Fii si Nord Foire, ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Seydina Issa Samb war a présenter li nga xam ne moom mooy programme am. Vraiment voilà, ngeen gis convoi bi noonu moo nekk noonu ñuy gis monsieur le maire Seydina Issa Samb tey dimanche 15 janvier 2022. Mu nekk vraiment élection yoo xamante ne xëccoo bi metti na fi nga xam ne moom mooy la commune de Yoff. On a neuf candidats. Tey Seydina Issa Samb war a présenter li nga xam ne moom mooy programme am. Voilà, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Nord Foire. Mu nekk koo xamante ne aussi vraiment waa Nord Foire teeru nañ ko. Mu nekk loo xamante ne aussi moment yoo xamante ne ni vraiment moment bu am solo la si li nga xamante ne moom mooy élection yi nga xamante ne si la ñu jëm le 23 janvier. Voilà mbokk yi, xarit yi, comme ni leen ko waxee léegi, ñu ngi def le tour de Nord Foire. Nord Foire nag mu nekk parmi les cités nouvelles si la commune de Yoff. Mu nekk aussi gox boo xamante ne nii électorat bu ama am solo moo fi am aussi. Xam naa ne candidat yi réeroo ñu ko mbir aussi, parce que daanaka li fi yeewoo si doomu aadama rek kenn mënul wax ñaata la boo ko boolee ak yeneen cité nouvelles yi muy Ouest Foire ak leneen yéen nga xamante ne moo ko wër. Vraiment aussi mu nekk lu sympa, parce que gis neen à chaque fois aussi dinañu daje ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les autres candidats, mais Yàlla def na ne vraiment saafonte moo siy am. Voilà, ngeen gis organisation boobu vraiment mu nekk loo xamante ne daal exemple la bu ñëpp war a jël, parce que élection la yoo xamante ne ni vraiment élection gox-goxaan la, waaye élection la yoo xamante ne jàmm dong moo si war a tukkee. Ku Yàlla teg si boppu gox bi rek mu xam ne moom na Yàlla fal aussi, mu bañ a nekk loo xamante ne nii violence la, moo xam verbal la, moo xam physique, bu mu si mënti doon, loolu c'est à éviter. Voilà, donc le candidat Seydina Issa Samb mu ngi noonu ngeen koy gis, mu def benn convoi wër a wër fi nga xamante ne ni mooy cité Nord Foire. Cité Nord Foire nag ñëpp xam nañ ne mu ngi nekk si cité nouvelle yi si la commune de Yoff. Mu nekk lu am solo, ay moment la yoo xamante ne ni vraiment ay moment la yoo xamante ne kenn du ko fàtte. Xam naa bu defee le tour de Nord Foire ba pare si la ñuy war a ñëw nag mu wax ñi nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi si wàllum programme am, yéen naka la fas yéene bu Yàlla defee mu gagné élection yi, naka la fas yéene yore dëkk bi, naka la fas yéene diriger li nga xamante ne moom mooy la commune de Yoff, lan mooy ay priorité am. Waaye léeg-léeg sax dañuy wax ne daanaka maire yi amuñu programme, parce que am na neuf points yoo xamante ne ni ay compétences transférées si la nit ki di si la sa programme di tënku.
Xëy na nag liy différencier mooy naka nga koy defee ak li nga xamante ne moom mooy planning bi, naka lay demee. Waaye les neuf points de compétence transférés yi, daanaka ñëpp ko bokk. Kon donc bu ñuy wax si wàllum programme, xëy na naka nga koy faram-fàccee, noo fas yéenee defee li nga xamante ne moom mooy loolu ñu tegal muy les neuf points. Voilà, donc gis ngeen Nord Foire mu ngi noonu, askan waa ngi noonu, ñu ngi koy tàllal ay loxo di ko wax ne yow fi nekk, yow yaa fi nekk. Voilà, mu nekk wax dëgg Yàlla lu am solo. Faire le tour, su ko defee gars yi dinañ xam kanay kan. Voilà, donc vraiment lu am solo la, wax dëgg Yàlla lu am solo la. Le candidat Seydina Issa Samb moo nekk noonu di saafonte ak mbokk yëpp. Su fi jógee nag dinañu dem fi nga xamante ne ni moom mooy fa mu war a présenter programme am, war fa waxtaan ak li nga xamante ne moom mooy askanu Yoff, wax leen incha Allah naka la fas yéene gérer li nga xamante ne moom mooy la commune, ginnaaw bi ko borom bi dénkee li nga xamante ne moom mooy commune bi. Moom nag candidat Yewwi Askan Wi la. Gis nañu démb si ki nga xamante ne moom mooy son leader Barth ak ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko, ñëwoon fi ànd ak moom, dooleel ko, wane ne moom mooy le candidat idéal, wane ne moom mooy le meilleur profil, wane ne vraiment bu fekkente ne nii Yoff am nañ ko comme candidat, buñ ko choisir, votel ko, dinañu def le meilleur choix, duñu ko regretter. Loolu nag du suñuy kàddu, kàddu yi ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Barthélémy Dias la. Ñun ñëpp dégg nañ ko. Voilà, ba tey mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy Nord Foire. Le candidat monsieur le maire Seydina Issa Samb war a def le tour pour saafonteex mbokki Nord Foire. Nord Foire nag nekk gox bu am solo si la commune de Yoff, nekk gox bu kenn fàtte, bu kenn fàttewul. Voilà, parce que daanaka dañuy wax ne mënuloo gagné li nga xamante ne moom mooy la commune te gañewuloo fi nga xamante ne moom mooy les cités, te gañewuloo fi nga xamante ne nii moom mooy Nord Foire ak li ko wër. Donc mu nekk loo xamante ne nii aussi lu am solo la, wax dëgg Yàlla lu am solo la. Ngeen koy gis noonu. Voilà, tantôt ñu taxaw war a saafonte ak ay kilifa, tantôt aussi ñu dem continuer convoi bi. Donc gis ngeen ñi nga xamante ne nii nag mooy mbokki Nord Foire am yi, ñoom ñoo diriger convoi bi parce que ñoom ñoo gën a miin fi nga xamante ne mooy cité Nord Foire. Voilà, donc ñoom ñu ngi ànd ak coalition bi yëpp. Yéen a ngi gis waa PUR, di gis ñi nga xamante ne ñoom ñooy Yewwi, ñoom ñooy waa Pastef, di gis Khalifa si noonu. Voilà, yéen a ko gisandoo, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Voilà, ñu ngi def benn tour ci côté yëm-yëm bi, war a dugg nag ci biir Nord Foire carrément. Daanaka ki nga xam te moom mooy guidé moom, xam naa ne fi la dëkk, parce que yi muy dugg nii ku fi dëggul mënoo fi dugg. Mu nekk lu am solo, mu nekk lu am solo wax dëgg Yàlla. Voilà mbokk yi, xarit yi, comme ni leen ko waxee woon, dimanche 15 janvier 2022. Voilà, ñu ngi fi nga xamante ne moom mooy cité Nord Foire, bokk ci commune bu Yoff. Ki nga xamante moom mooy le candidat monsieur le maire Seydina Issa Samb war a présenter programme am, war a présenter ni nga xamante ne ni noonu la fas yéene doxalee commune bi ginnaaw bu ko fi borom bi subhaanahu wa taala tegee. Waaye mu nekk biir Nord Foire di saafonte. Gis ngeen ñooñu fu mu jaar, kilifa yenn yi génne. Voilà, mu ngi noonu, tout le monde di ko wan ne yow la, yaa fi ne, yow la ñu àndal. Voilà, mu ngi noonu, yaa fi ne, yow la ñu àndal. Voilà, mu ngi noonu mbokk yi, xarit yi, muy lu am solo wax dëgg Yàlla. Dañuy wax ne ab maire moom foog mu jege li nga xamante ne moom mooy askanam.
Askan wi sentir ne maire bi mu ngi nii, mu ngi bokk ak ñoom, ñëw na si ñoom, tànnal na leen loxo, di leen wan ne su fekkente ne fal ngeen ma, lii laay defaat. Dinaa fexe ba xam seen ay jàngoro, dinaa fexe ba xam li nga xamante ne ni moom mooy seen ay tawat, su ko defee ñu mën koo saafara. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñun la Yàlla dina teg ci kaw dëkk bi, xam leen ne du ñun dong ñoom ñooy diriger li nga xam ne mooy dëkk bi, waaye dañu ànd ak yéen diriger ko. Waaye li nga xamante ne moom mooy les neuf points de compétence yi nga xamante ne ni transféré la, yooyu yëpp dinañ ko ànd saytundoo ko ak yéen, waaye fexe ba dem teg li nga xamante ne moom mooy les hommes qu'il faut à la place qu'il faut, comme nañ koy waxee. Nit ku nekk fa mu yellool ñu jëm ko fa teg, su ko defee dëkk bi daal dee dot, daal dee naat. Loolu mooy kàddu ki nga xamante ne ni moom mooy monsieur le maire Seydina Issa Samb. Mbokk yi, gis ngeen toujours ñu ngi def le tour fi nga xamante ne moom mooy Nord Foire, wax nañ ko sànq, mu bokk ci commune bu Yoff. Voilà, gis ngeen fi ñuy jaar. Xam naa ne nit juddoo na Yoff ba màgg fa te masu fi jaar. Loolu moom, voilà, ma sànni xeer sax nga xamante ne ñoom ñooy sama gars yi. Vraiment mu nekk loo xamante ne ni lu ama am solo la, lu ama am solo la. Voilà mbokk yi, xarit yi, donc nees tuut ñu yëg si fi nga xamante ne ni foofu la war a présenter li nga xam ne moom mooy programme am. Donc dañ leen di bàyyi ngeen suivre li si des, ñu dem taataan ki nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Seydina Issa Samb, ba xam moom lan la fas yéene gaar li nga xamante ne moom mooy askan wi, waaye la commune de Yoff. Mbokk yi, xarit yi, kon donc ñu déglu kàddu yi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Sidi Baro gis nga ko waa jaa ngi nii dégg nga.
Yeewi nañ yeew, yeewi nañ yeew.
Yeewi rek,
yeewi nelaw. Le candidat est là, eh, venez, venez, venez. Seydina Issa Laye Samb.
Ñaari vote bu njëkk bi Yoff la, première caisse, deuxième caisse bi de Dakar.
Incha Allah amul benn problème kay. Eh, ñun moom la ñuy voté.
Maire. Candidat baa ngi nii. Kii la. Moom laay jàppale. Macha Allah. Mais tons.
Waaw. Yewwi Askan Wi.
Moom laay jàppale. Moom laay jàppale. Moom laay jàppale. Moom laay jàppale.
Joxal ma ko.
Ak coalition Yewwi Askan Wi. Kokoy Seydi. Waa kokoy ndëpp ndey si. Kooku mooy le meilleur choix. Kii moom la Yoff jox boppam. Ouest Foire jox ko boppam. Nord Foire jox ko boppam. Kii moo ànd ak Barthélémy Dias. Kii mooy Seydina Issa Laye Samb. Ndax kii ku ànd ak moom doo am looy tiit, doo am looy ragal. Kon coalition Yewwi Askan Wi.
Seydina 21h dafa am émission Sen TV. Donc bu ñu xoolee temps bi 20h30, bu fekkente ni que ban heure moo war a jot, 20h pile jot naa. Bu fekkee fii ak 30 minutes bu ñu mënee gérer temps bi rek, comme ça ñu libéré ko, bu ñu mënee continuer lu ñuy def aussi ñu continuer ko. Li ngeen ma wax naa introduire le doyen Sidi Bara Fall, dama ci am cawarteelu mag. 2009 2008 dañ fi daje terrain football ba la nekk BCEAO, ñun dañ koy def ay cantine. Mag ñu bari daje fii biir këram, ñu nekkoon ay ndaw, ñu boole ci ay jigéen. Ca laa xamee Sidi Bara Fall boobu ay président wu cité, boobu délégué de quartier amagut. Mu am ci taxawaay bu am solo, ñu def ci ay émission, dem ba Canal Info wax ci, xeex ci. Ginnaaw Yàlla, miiru armeel yi biñ ko miiree, Yàlla combat boobu la woon. Man nag nit du ma lebal lu baax ma koy fay safaan wa. En 2009 ñoom ñoo ma proposé woon, malgré que dama ne woon ci parti, ñoo ma proposé woon naa dem bokki ci liste. 2009 laa leen di wax, moom mii bokkoon na ci ñooñu. 2009 bu ñu demee ba gagné élection yi, ba ma nekk fa maire adjoint, ñoom Ousmane Fall ñii, ñoom Ibrahima mii toog fekke nañu ko. Yàlla ak magu Nord Foire yi doon ma gunge, parce que xeexu Nord Foire lañ jiitaloon. Loolu nag moo ñëwaat ren jii ci 2022 bi, ba ñu àndee maag moom, ñu seetlu ñu waa Nord Foire fu ñu toog dañuy naan ñun dañoo am problème. La ñuy dox, y a un problème de déséquilibre bi xew entre Yoff ak Cité Nouvelle yi. Ma ne leen déedéet, problème déséquilibre amu fa. La waa Nord Foire di jooy, loolu la waa Yoff di jooy. Man damay ànd ak waa Yoff. Ma ne leen nañu moytu piège acteur politique yi. Ñun waa Nord Foire ñu wax waa Yoff lañ leen warut a wax ba noonoo juddu ci. Yàlla dimbali nañu ñu ànd ci dox ci ñun ak magu Nord Foire yi, ba li acteur politique yi bëggoon, cette division là amut. Looloo waral tey ma ànd ak moom, ñu def cité par cité, imam par imam, délégué par délégué, président de cité par président de cité. Ñoom ñëpp à l'unanimité ñu jox ñu seen kàddu, nee ñu nañu doxal. Ba ñu choisir Yewwi Askan Wi tamit, ñoom ñëpp nee nañu aaw doxal leen, ñu ngi ci yéen. Dinaa fi wax benn affaire bu ma mag waxoon nag. Mu ne ma aaw ba mooy wax loolu 99 loon boobu laa gënoon a nekk ndaw. Mu ne ma boo wootee ña lay wuyu si, nga jàpp ni sa ay nit lañu, bu ma ootee tamit ñooñu dañ may wuyu si. La ñuy départager mooy urne yi. Donc li ñu waa Nord Foire wax rassuré nañu, nee nañ ñu bés ba danañu voter, parce que vote utile la ñuy def. Lu ñu soxla woon, Sidi Bara Fall moo koy dox réglé ji. La nga xamante ni que tey Seydina danañ leen ko sante yéen waa Yewwi Askan Wi, dama ciy delluwaat.
Du problème defaat répétition, mais programme bi ngeen jël intégré ko ci programme mairie bi dafa di rëy ci ñun. Président Sidi Bara, foofu laay bàyyi nga duggee fa wax waa Yoff. Tey du ñu ne waa Nord Foire, wax waa Yoff la nga xamante ni que moom nga doon xeex depuis 2008 ba tey ji. Cette coalition là, cette grande coalition, am yëg-yëg, am considération envers les populations de Nord Foire. Ñun, nous ne sommes pas des raseurs de mur. Ñun la ñu itteel mooy lay doxal Nord Foire, parce que problème bu fi am ci cité bi, ñun ngay woo. Donc nag institution bi du un tremplin politique, institution de développement la. Ñun loolu lañ gëm, loolu lañ yaakaar. Président, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum, ku ci ne maa ngi koy nuyu ci turam ak ci santam. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ, waa Nord Foire kontaan nañu. Lii rafet na, lii jekk na, Yàlla na Yàlla sàmm. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu parce que Nord Yoff yaatu na. Ngeen bàyyi fa comité électoral yëpp, bàyyi fa le village traditionnel, ngeen ni Nord Foire moo leen doy, Nord Foire ngeen di lancer seen programme. Loolu lu ñu gërëm la, lu ñuy sant la, lu ñuy sedd suñu xol la. Comme ni nga ko aw waxee rek, wax dëgg Yàlla, na ngeen xam ne ay gor ngeen amal affaire. On ne va pas vous décevoir. Dinañ liggéey lu ñu leen war a liggéeyal, def leen leen war a mën a defalal. Pour aller droit au but, parce que xëy na nee nañu temps bi c'est un peu court. Aw maa ngi lay gërëm ci kaddu yi rafet yi. Wax dëgg Yàlla, rafet na trop. Ah, te li nga ci wax moom la, lu mosaan dox ñoo ànd dox ko. Li ñu daan wax daanaka yaay nekkoon ñu suñu porteur d'eau. Bu ñu mosaan di yónnee lettre, yow yaa koy yóbbu, yaa ñu daan doxal. Moo tax bu ñuy nee kan la ñuy investir Nord Foire, man ñu bëggoon maa tànn, ma ne déedéet, man politique ma te dama nekk ci administration. Mais am nañ koo xam ne bi yaakaar nañ war na ko war a mën a yore, muy Ousmane Aw. Booba la ko Oumy Khayri jël dugal ko ci listam. Mooy insister quand même ni man toujours damay jël sama xaalis di dugal Nord Foire. Su ma sañoon, comme yaay yaa nekk président de la fédération des cités nouvelles, boobu sax ay délégué de quartier amul woon, su ma sañoon nga yow jàpp ci liggéey bi. Li ma leen di jël ci sama nafa di leen jàppale, bu wegee ne mairie baa ngi fi, ñeen ciy jàpp, ñoom dinañ mën a jëli mairie bi, mën a liggéeyal waa Nord Foire. Loolu moo tax ma ànd ak Ousmane Aw ñu mujj dem fële ca mairie ba. Bi ñu fa nekkee tam, Yàlla defoon na ñu comme man loolu mooy sama liggéey, wax daal ci loolu laa liggéey ci administration, ñu def un plan d'investissement communal. Plan d'investissement communal donc moom laay introduire, mooy plan bi nga xam ne bii dafay sukkandiku pour soqali gox-goxaan yu ndaw yi. Maa commune d'arrondissement yi la nekkoon booba, wala léegi ñu soppali ko avec l'acte 3 de la décentralisation, mu nekk commune de plein exercice. Système planification bi ni mu tëddee mooy temps yi ñu doon njëkk, on avait le plan de développement économique et social, boobu moo amoon. Mais bi Macky Sall bi ñëwee, ñu remplacé ko par le PSE, plan Sénégal émergent. Mënoo def benn plan Sénégal wala nga def benn liggéey Sénégal te méngalawuloo ko, tëkkalawuloo ko, ànduloo ak li nga xam ne moom la gouvernement bi di liggéey, parce que noonu rek la war a mën a demee. Gouvernement bi mënut a jaar gauche, yow nga jaar droite, surtout fekkee da ngay liggéey lu xam affaire de développement la. Donc plan PSE boobu moo nekk plan bi nga xam ne bi mooy référence pour le développement. Bu ñu fa jógee, xamoon nañu régions yi amoon na booba temps yi PRD moo amoon, plan régional de développement intégré, ak avec l'acte 3 de la décentralisation, PRD yi boobu, région yi boobu mu disparaître comme collectivité locale, mais disparaître comme entité administrative, parce qu'il y a toujours les gouverneurs, donc ils gèrent les entités administratives. Mais la région comme collectivité locale, kooku moom moo disparaître, ñu remplacer ko par le département. Ba pare ñuy def ko wala ñuy def maintenant commune d'arrondissement, ñu def commune de plein exercice. Léegi planification donc mooy le PSE, le plan de développement départemental et le plan d'investissement communal mooy PIC. Ñetti système yooyu rek, ñetti documents yooyu rek ñu am. Ñu nag ci document bi ñu defaloon 2009 avec Oumy Khayri te jotuñu ko woon exécuter, te am na loo xam ne du changer histoire Yoff, du changer géographie Yoff, du changer population Yoff, dafay augmenter. Loolu foofu la ñuy sukkandiku pour tëggaat ko, méngale ko ak jamono, méngale ko ak bëgg-bëgg nit ñi, de telle sorte que PIC bi ñu leen nar a génneel bu incha Allah bu ñu gagné ba pare, te incha Allah danañ gagné, bu boobaa nag ñun ñëpp ñooy bokk ñu tëggandoo ko. PIC boobu ci 4 at lay doy, 2002 ba 2026. Pare na daanaka, mais amuñu droit ñu ne pare na, parce que tant que conseil municipal bi nga xam ne moom moo souverain wote wu ko ba adopté wu ko, chaque fois mën nañ ci changer lu bëree bare. Booba léegi itam maa ngi jot ay message, ay contribution ni dañ ci dama bëgg ñu yokk ci lii, dama bëgg ci yokk ci lii, dama bëgg ñu yokk ci lii. Mais comme dañu le temps nous est compté, parce que fii ak 5 jours incha Allah rek ñu dem ci élection, mënuñ jël contribution yëpp bëgg ko cee yokk.
Moo tax ñu jël ñu def ci plan d'investissement communal boobu benn extrait yoo xam ne genre flyers la. Xam naa ne Seydina moo am droit won leen ko, Seydina moo am droit jox leen ko, parce que moom la ñuy liggéeyal, mooy suñu candidat. Mais am naa droit parce que bu ñu paree kii sax G bi sax pareegul, mais bu ñu paree nii lay mel. Donc projet yi nga xam ne war nañ ko ci war a def mooy les trois, les quatre axes, Seydina dina leen ko présenter parce que loolu liggéeyam la. Bon, les objectifs stratégiques, Seydina dina leen ko présenter. Projet yi nga xam ne bii par axe war na war a mën a am, yoo xam ne c'est stratégie yoo xam wut te war a mën a ñàkk, Seydina dana leen ko présenter. Bu loolu moo xam ne ni moom buñ paree nag ba Yàlla may ñu ñu gagné, projet yi nga xam ne aussi moo koy accompagner, y en a au moins huit qu'on a retenu. Mooy projet yi nga xam ne def nañu étude yi ba pare, Seydina dana ko projeté ngeen gis ko, mooy juste au niveau de Ouest Foire et au niveau de Nord Foire. Ngeen xam ne c'est pour juste illustrer, pour que demain incha Allahu bu ñu mayee Yàlla mayee li ñu bëgg ak ñi ñu ko war a mën a àndal, parce que te mënuloo nekk commune quel que soit alpha te bokkuloo ak la ville de Dakar. Moo tax démb bi Barthélémy Dias ñëwee ñu sonn ci moom, accompagner ko, won ne ko yaakaar nañ la, parce que suñ demee ba nga gagné ñun ñu gagné, foofu la mburoog soow di nekkee. Foofu mburoog soow boobu nag moo neex. Bu Barth nekkee Dakar, ñun ñu nekk Yoff, ah boobu muraaka lay doon. Te en 2024 dañuy politique, en 2024 na leer, parce que ñu bëri ñu ngi naan waaw, ñu bëri ñu ngi naan waaw. Bon, ma dama dog foofu parce que foofu laa je vais conclure. Su ma amatee parole dinaa ñëw ci li ma bëggoon wax ci 2024 et c'est très important. Donc flyers baa ngi nii, mooy programme bi nga xam ne moom suñu candidat mooy Seydina Issa Laye di war a présenter.
Gone gu am ñam gi va nous présenter son programme. Defe naa on va lui donner la parole. Donc dama bëgg ngeen tàcc ko et qu'on éteigne les lumières parce que projection lay ne.
Merci beaucoup. Asalaamaaleykum mbokki Nord Foire. Asalaamaaleykum waa Yewwi Askan Wi Yoff. Di am mbégte di sant borom bi bu baax, n'est-ce pas? Fat Bintou Sy anamu, Fat Bintou Sy anamu. Ñu ngi sant borom bi bu baax. Daf may tooñ ne ndeysaan xale bi day gas suul bàyyi ak suñu borom. Yàlla rek moo fi nekk, nañu wéeru ci moom, dénk ko suñu lépp. Ku gis li fi xew démb, alhamdulilah rek mooy kàddu gi, wallahi lazim. Ndax Yàlla bu la sagalee teral la ci kanamu àdduna, da ngay sant. Àdduna bi yëpp démb ñoo ne jàkk ci li ñuy def. Chine, États-Unis, Canada, France, Cotonou, ñëpp ngi doon woote di message. Sant Yàlla. Waaye bu ñu sante Yàlla ba pare, dama leen di sant yéen. Démb nee naa leen kër ga Yoof lebal ngeen ma loo xam ne da ngeen xam ne gor ngeen ko seexal. Nee naa leen ñun programme ou sans programme, ñun dañuy dem. Xam nga nit daf ma ñëw ne ma li ñu jaaxal mooy tu n'as pas présenté ton programme, mais yaa ngi dem. Ma ne ko mbiru suñu borom la. Ma ne ko mieux vaut être dans les cœurs et dans les esprits que nekk ci xef yi. Te loolu Yàlla rek a ko mën, keneen mënu ko. Tey nag nee naa leen seede leen ne sant naa suma borom. Nee naa waa àdduna bi seede leen ne ñun waa Yewwi Askan Wi Yoff sant neen suñu borom, moom rek moo fi nekk. Donc dañuy tàmbali liggéey bi di ñëw présenter leen programme bi ñuy tudde Yoff. Amul centre de santé comme Ouest Foire, amul école primaire bu xale yi di jànge. Benn infrastructure publique moo fi nekk, mooy l'école japonaise. Te nag xam-xam baax na, waaye xel ci ne du ñu dem mukk di leen fi bàyyi. Xam ngeen bu ñu woote woon Yoff, su may mbokk rekk fa nekk du safe. Da ngay ñëw fii wan leen ne muy taw muy naaj muy metti, ñun ak yéen la. Te bu ma tuddee Nord Foire, bu ma tuddee Nord Foire, du ma fàtte seen doomu ndey, doomu ndeyu Nord Foire muy Ouest Foire, ndax ci la bokk. Bu ma nee nag Ouest Foire ak Nord Foire, am na ku leen fi jiitu muy seen bàjjen la cité Diamalaye, la cité Djily Mbaye, duñ leen fàtte. Pour wax leen ne lii dañ ko bokk, dañ ko bokk, moo tax ñu boole leen ci, ndax ñooñu ci ëpp cër sax léegi. Nga jóge foofu Seen yeneen tàntak, seeni doomi bàjjen ak seeni jaam, Terme Nord, Biagui, Virage, Cité des cadres lébu, Cité Asecna. Dugg ASECNA daf ma dalal suma xel ci lu bari, xam ne am nañu matière pour liggéey, parce que Yoff am na ay compétences yu mel ni doyen Sidi Bara Fall. Dama bëgg nag ngeen tàcc ko, parce que ginnaaw Yàlla sonn na ci programme bi trop, mook équipe bi. Ñu nag moom démb la mu gore, lu ne xew na fi mu toog. Donc sargal leen ko bu baax, moo équipe bi ñu àndal. Di nuyu le coordonnateur de la coalition, su ma ko tuddee tudd naa ñëpp, képp kuy góor ci Yewwi Askan Wi, muy le grand Ibrahima Thiaw. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Di nuyu suñu jigéen, tàccul leen ma ko, jigéen bu mën góor. Man damay waaxu, mais daf may won ne yóbbul ma ko dara. Jigéen ñi, tàccul leen ma ko. Man de dama ko sopp, loolu mbiru suñu borom la, cofeel bi Yàlla def sama diggante ak moom, alhamdulilah. Dama koy ñeewantal nag, mais jigéen ju mën góor a ngi nii, macha Allah. Waa gars yi, kon nag ñu commencé. La ngeen bëgg, français ou wolof? Français, wolof ou anglais? What do you want? I can talk English or wolof or French? Wolof. Waaw, ay ca bokk. Donc asalaamaaleykum Nord Foire. Programme bi mu ngi tudd Yoff bi ñu bokk. Li ñu ci ëppal solo mooy la gouvernance ouverte. Gouvernance ouverte dinañ ko toj ci kanam, développement humain ak développement urbain. Am na quatrième axe boo xam ne nag après muy ñëw, mais ñett yi daf ñu amal solo parce que day tënk naka la ñuy liggéeyee, yan nit lañ fay demee ak lan la ñuy def. Li ca des nag, bu ñu noppee, loisir yi la ak tàggat yaram, parce que balaa ngay fo wala di sport day fekk am loo waajale sa bopp ba pare. Mais li ñu ëppal solo mooy ñett yi: gouvernance ouverte, développement humain et le développement urbain. Donc loolu dinañ ko toj poñ par poñ te dinañ ko càmbar. Xam ngeen nag dégguma wolof, ngeen jéggal ma rek ci yenn yi bu ma ko rëccalee ci nasaraan. Merci beaucoup. Donc bismillah. Waaw, dañ leen di présenter seen candidat. Wax ci sa bopp nag moo gën a jafe, ndeyasu. Bon, gars yi nee nañ ci sourire bi la, ñii nee nañ ci regard bi la, ñii nee nañ xale meer, ñii ne dafa bëri feeling. Mais nag man dégguma loolu yëpp, man yéen laa gis, yéen laay wër. Sëy naa nag, ndaw la, ndaw laa, duma ndaw, maa ngi toll suma digg àdduna, macha Allah. Maa ngi am 34 at. Maa ngi juddoo Yoof, màgge Yoof, yaroo Yoof. Génnoon naa fi nag dem fu ñuy wax Cotonou, Bénin. Moo tax ma bëgg ñoom futu sauce graine, ñoom aloko poulet, xam nga yooyu ah ci la bokk. Fan nag laa xamee lu bari. Di nuyu mbayeen yi au passage. Maa ngi tàmbali politique en 2007 ci parti bu ñuy wax Parti socialiste, àndoon ci ak Mamadou Diop, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Bi ñu doxee 7 at, maa ngi koy nekk di nas biir Yoff, di xamale ak nit ñi ndànk-ndànk, di jàng politique. Ba 2014 ma nekk le secrétaire général des jeunesses socialistes bu Dakar, maanaam bépp ndawu Dakar ci Parti socialiste, sama loxo la Yàlla tegoon seen baat. Ñu ànd ci nag, ma nekk foofu, bokk ci bureau politique Parti socialiste, ba noppi bépp ndawu Parti socialiste ci réew mi, ma nekk fa le numéro 2. Donc ñu jàng fa politique, ànd koog Khalifa Ababacar Sall, Barthélémy Dias, Ousmane Tanor Dieng, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana. Tey nag maay ndaw bi jiite bépp ndaw Taxawu Sénégal ci Ndakaaru, ba noppi nag bokk ci directoire nationalu Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall, macha Allah. Li ñuy dox nag yàgg nañ ko dox, mais li ma gën a marqué sama carrière politique mooy élection législative 2017. Maanaam boobu kenn xaaruñu, mais ñu wéeru ci Yàlla. Campagne boobu moo gën a metti bi parce que xaalis amul woon, mu jafe lool.
Ñu doon def au jour le jour. Xam nga nit da ngay fàttaliku démb. Xam ngeen chèque sans provision, maanaam bind chèque mu leeral ne compte ba dara amu fa. Loolu laa doon doxale ak fournisseurs yi. Ku ñëw ma jox la chèque, waaye balaa jant bi sow, wallaahi Yàlla ñëw. Moment yooyu duñ ko fàtte, ndax ci la ñu amee 33% des voix ci élection bi. Élection boobu laa njëkk a taxaw ne man dama bëgg a nekk député. Ñu jël deuxième ci Yoff, am plus de 8000 voix. Ñetti waa Yoff yoo jël, kenn ki ñun la àndaloon. Xam ngeen loolu, sant Yàlla. Biñ ci doxee nag, dem nañ ba ndeysaan, dama lay ñaan nga passé foofu, parce que wax ci sa bopp it, wax dëgg Yàlla tamit neexul. Mais gëm góorgóorlu nañ daal ba jéem nañu am xam-xamit. Donc maa ngi am master en banque ak institution financière. Maa ngi nekk aussi di jàngaat li ñuy wax la gestion et les finances publiques, maanaam ni ñuy yore alalu askan, parce que ci laay liggéey ci ville de Dakar. Boo demee ville de Dakar tey, maa ngi fa nekk chef du service de la comptabilité des matières. Maanaam lépp lu ville de Dakar di jënd ci alal, sama loxo la ko Yàlla teg. Li ñuy budget, bu ñu voté budget, ñuy tabax, di def làmp yeeg lépp loo leen gis ci Ndakaaru, ñun suñu loxo ak suñu bët da koy saytu balaa ñu koy signé. Donc ñun suñu loxo, pour ñuy laajte ndax mën nañu gérer budget 2 milliards, ñun weese nañu sax 4 milliards, 5 milliards di dem. Dañuy leeral Yoff ne benn signature bi ñuy signé at mu jot mooy ci éclairage public, ñu koy saytu ak service technique yi, ça fait plus de 2 milliards. Donc budget maire Yoff jaaxaluñu de, ñu ngi koy sant Yàlla nag. Poñ bu njëkk bi nag ci programme, ñu ngi ko duppee la gouvernance ouverte, maanaam ni ñu nar a yore Yoff ak yéen, dañ bëgg bu ubbeeku, réeroo bañ ci am, parce que loo moom ngay mën a yorool sa bopp, loo moomul nag da nga koy bokk ak seeni borom. Ànda ci muy àndu nawle, tante Grâce, àndu nawle la ñu bëgg ak waa Yoff. Du ma xool rek ne maay le maire, ut garde corps muy baare. Gars yi nag des fois ñu ne ma faaw nga am sécurité, mais Yàlla rek moo mën a sécuriser doomu adama. Te man dama namm di dox di jëndi mburu, di déglu askan wi, di duggi marché di déglu askan wi, di dox di xam, di yéeg ci clando yi di xam lan la askan wi di am ci mitit. Boo ko deful doo mas a xam sa askan li ñuy daj. Moo tax nag foofu liñ fay bëgg a gën a liggéey mooy askan wi xam lan mooy mairie, li ko war ak li ko warul. Ndax nit day am courant sax facture, wala bëgg a ngénte, wala bëgg takka jabar, maire takkal ko jabar. Nga takkal ko jabar, ngénteel ko, mu tuddee la doom, amul njëriñ, parce que ci alalu askan bi nga ko defee. Moo tax day am solo nit ñi xam lan mooy seen wareef ci yorinu dëkk bi ak it lan mooy citoyenneté. Citoyen dafa nekk koo xam ne dafa war di bokk ci liy tabax dëkkam, dafa war a participer ci suqaliku dëkkam. Loolu la ñuy doyee citoyen. Beneen pàcc bi mooy nu ñuy fexe ba tabax dëkk bi, nu ñuy def ba bu ñuy tabax Yoff ñëpp mën ci gis seen bopp. Maanaam ki tëdd këram am xam-xam doon maçon, bu ñuy pavé tali bi day ñëw bokk ci liggéey bi. Suñu yaay yi fi nekk xam alxuraan, man alxuraan, bu ñuy sant sanca daara jigéen day ñëw bokk ci. Loolu daf ñu amal solo. Li ñu amal solo mooy école bi ñu bëgg a tabax, école yi ñu bëgg a yeesal, njàngale bërëbu njàngalekaay yi, seen doxalin buñ koy def, nuñ ciy ànd ak ñi seen xam-xam màcc ci wàllu jàngale, mooy ñoom Medoune Samb, ñu ànd ci ak ñoom pour mën a génne la nga xamante ne mooy li gën pour mën a jëmale éducation ci kanam. Beneen bi mooy fexe ba waxtaan bu sell bu set di am diggante municipalité bi, maanaam mairie bi ak askan wi. Xam nga ay nit bu ñuy ànd dañuy waxtaan, ay nit bu ñuy dox dañuy diisoo. Mooy li ma leen wax rek, li ma tàmba wax waa Yoff wat gaal yégoo. Xam nga tey mairie bi, xam nga sànni xeer tuuti, gis nañ seen bilan, mais ku ko gis xam ne waroon na ak li askan wi doon xaar. Loolu nag pour mu bañ ñu dal, dañuy doxal suñu diggante ak askan wi ay jumtukaay yu ñuy mën a waxtaane, lu ci mel ni conseil de quartier yi, lu ci mel ni ASC yi, lu ci mel ni bépp kuréelu diine bu fi nekk ak kuréelu cosaan ak aada. Lépp lu ñuy def, waxtaan di am suñu diggante ak ñoom, ndax ñu mën a def li gën a baax ci Yoff.
Man nag dama bëgg a nekk maire, d'accord, incha Allah, mais xam ngeen man rek mënuma suqali Yoff. Donc faaw ma seeti ñëpp ñu ànd doon benn say pour mën a jëmale Yoff kanam. Donc loolu dañuy ñaan ngeen jàppale ñu si. Bëgg nañu teg bërëb boo xam ne dañuy wax ak askan wi, ñu koy oowee le bureau d'accueil et du dialogue citoyen, pour waxtaan ak askan wi saa su nekk, ñu xam ci li ñu ne. Te it namm nañu bu ñu Yàlla dénkee mu am ay bëccëg yoo xam ne dañuy def audience. Audience maanaam doo leen fekk maire bi ci këram di ko xaar di ko toogaan, loolu dafa ñaaw. Dama koy gis, ma koy métitlu sama xol, ndax citoyen da nga war a sàmm dignitéem, ndax Yàlla ci li nit bind Yàllaa ci gën a foor. Moo tax bu ma gisee ñuy jël nit naan ko 10 000 nii votel ma, sama xol day jeex, parce que damay naan ki xamul boppam xamul kàddoom. C'est extrêmement important. Donc ci li ñuy def nag ci loolu mooy dinañu boole askan wi si ni ñu nam ma yore Yoff. Dinañu mettre en place, maanaam dinañu fexe ba bu ñuy defar budget bi, maanaam dépense Yoff, liy dugg ci xaalis ak liy génn, bu ñu koy defar di ko càmbar pour fay ndox ci école yi, pour defar ay tali, pour defar lampe yi, pour tabax ay centre de santé, dañ ci namm ànd ak askan wi, ñu wax ñu ne lii la ñu bëgg, ñu xool ndax li ñu am ci suñu gafa mën nañ ko def wala mënuñ ko def. Xam ngeen loolu kilifa gi Sàmb buñ ko namee def transparence moo tax. Beneen bi mooy dañuy teg jumtukaay yoo xam ne ñun suñu doxalin bu ñu Yàlla fale nit ñi dañ koy saytu, te loolu buñ koy def ñu ngi koy defee ak banqaas bu ñu tuddee le conseil consultatif de la commune. Conseil boobu banqaas la buy dajale boroom xam-xam yi ak ñi Yàlla may ci dëkk bi, ñuy saytu ñun suñu liggéey ndax jub na wala jubul. Xam ngeen lu may bañ? Waxtu bilan jot foo yëkkati ñu ne la zéro. Ay zéro laay bañ, bëgguma redoubler, bëgguma ku ma daax. Beneen bi pàcc bi mujj ci boobu mooy la reddition des comptes, maanaam mooy la sang ba tedd ba waxoon rek, ñu lekk lu tey di dox ci lu tey. Bu leer na ne 15 boo am dagan na la. Alalu maire yi waruma ko jël di ci fayal suma doom mu jàng. Alalu maire yi waruma ko jël umu di la ci neexal. Waruma jëlit ñiy way ndëpp ndey siin ndey siin Malick xoolal di leen ko baatarale, loolu baaxul, kenn du ko def. Pour wax leen ne dañu bëgg li ñu Yàlla namm dénk bu ñu ko jotee incha Allahu rabbi ñu yor ko ci ak dal ak tey ak leer, maanaam ku taxaw ubbi sa bët di nga gis la ca gannaaw. Loolu la ñu nama def ak yéen. Beneen bi nag mooy wàllu doomu aadama, nu ñuy fexe ba suqali doomu aadama yi. Xam nga nee nañu képp ku jug di politique la ngay def mooy da ngay ne ah man dey dama bëgg a defar dëkk bi, te li ñuy wax rek kalaa naa naam danga fay nekk ba noppi. Xam nga boo amul ay loxo yu liggéey dëkk bi mënoo defar dëkk bu baax. Soxna si, xam nga bu ma demee Ouest Foire, madame Dieng ak sama xarit bu bees bi bu ma dajji ci paquet Aïda, ah Aïda, xam nga maa ngi koy soog a dajji ci paquet nag, Yàlla ko cat seexlu, sama xarit la. Mais Aïda, bu ñu demee Ouest Foire te xamaluñ la ne waroo sànni mbalit ci sa buntu kër, xam nga du sotti. Donc dañu bëgg a tàggat doomu aadama yi ci ñu demal seen bopp, mënal seen bopp. Li ma gën a metti suma àdduna mooy nga gis ay jigéen ñu takka buum ci baat, weesuwul jox la piis ak junni, foo jëm nga diri, parce que kooku yaakaar lay demee pour am dara. Mais ki nga toog tàggat ko ci xam-xam, ci wér-gu-yaram, ci am-am, ci mën-mën, xoolal da koy neex mu ñëw comme yéen. Tey ku mel ni awalaay yaa nga yor sa table fier ci ma lay romba di ci fier ci yow. Xam nga loolu neex na ko mu ñëw tey parce que la ko war mu ngi koy def ca këram. Ñun loolu la ñu namm ci yéen, nit ku mënal boppam, am liberté. Liberté Yàlla daf ñu ko may. Xam ngeen oxygène bi maa ngi koy noyyi, mais fàttaliku leen jamonoy Covid bi ñuy jaay oxygène nit ñi 80 000 par jour, ñu xam ne war nañu sant suñu borom. Kon nag liberté bi ñu Yàlla jox, dara bu ñu jaral ñu koy salfaañe wala di ko sànk. Donc foofu liñ fa bëgg dëgg-dëgg mooy ñu yeesal dundinu askan wi.
Di nag tàggat nit ñi ci seen yaram, sport. Mbenn dama yaakaaroon ne doo sportive, mais sant Yàlla, su ma waaxoo nga waaxu de, bu ma dëggee nga dëgg, ak su ma ñoom tànt sëwlu, ñoom kumbalaay, ñoom astok, yéen ñëpp, macha Allah. Yaa sukkee rek moo ma ci jaaxal. Yow moom jogging laa lay utal, sport de masse bii, maanaam tàggat yaram yi. Dama lay booleeg suñu doyen Sidi Bara, ngeen bokk ci club randonnée troisième âge bi ñu bëgg, utal la jogging bu baax. Yaa caane moom laaf la cat moom, macha Allah. Mais pour lan la? Pour tàggat nit ki ci yaramam, parce que boo leen wéree, sport day wéral yaram. Boo leen wéree, mag ñi jokkalante bi day am seen biir diggante Cité Nouvelle yi ak Yoff. Da ngay ni wér, te boo leen wéree, maire bi li muy dépense ci santé du bari, ndax ñu mën a investir feneen. Beneen bi mooy xool nu ñuy yaxanale, yokk bànqaas yi nga xamante ne ay jumtukaay la yu nit ñi war a jëfandikoo ci biir commune bi, maanaam lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu xam-xam, parce que tey Nord Foire amul centre de santé, Ouest Foire amul centre de santé. Mais xam nga gars yi dañ daan dëpp kees, léegi dañuy dëpp suuf. Dëpp suuf mooy lan? Xam ne sa dëkk amul marché, amul centre de santé, amul école primaire, ñu koy daggat di ko jox ay nit, ñu koy tabax di ko di ci am xaalis, te askan wi amuñu fu ñu dëkk. Loolu moo leen dal yéen waa Ouest Foire, ñu ngi leen di massaw lu bari. Te loolu bu ñu ko defee day gën a yaatal dëkk bi, nit ñi gën a féex, parce que dëkk bi day gën a yaa, te bu yaawee nag umu xol yi féex. Beneen bi ci wàllu wér-gu-yaram, namm nañu lépp luy mutuelle de santé ñu gën ko dooleel, bu pare nag wax askan wi ñuy cotiser, parce que àddina ñi gàtt ñi mel ni man, ñi njool ñi ñoo leen di tungoom pour ñu yegg, ñu xiif ñi mel ni man, ñi suur ñoo leen di jox pour ñu mën a dund. Noonu la àddina di doxee, solidarité. Yàlla dafa bind juróom baaraam yi te tolloowul, donc waaye boo ko boolee nga mën a téye dawal oto. Li ñu bëgg mooy ñi feebarul di fayal ñi feebar, ñi am alal di fayal ñi amul alal te war a faju. Moo tax le système de la mutualité dañ ko war a gën a suuxat pour permettre ñëpp am accès aux soins de santé. Beneen bi mooy suñu njaboot, saa saa ñu xëy am lu leen metti, war a jàngi, ñuy jooy, seen yaay dépense lay lijjanti ji, seen baay xëy na dawi ji uti ci lu mu am. Mais nag ñun ci école yi li ñu ci namm def mooy ay point de santé, maanaam béréb yoo xam ne dañ si xool jàng xale yi ñuy jàngal seen wér-gu-yaram fu mu toll, lu leen di metti, ndax ñu mën leen saytu ci teel, parce que da ngay bàyyi xale mu kari ba ñu yàqu, lor nga ko. Nga bàyyi xale muy développer ay pathologie cardiaque, maanaam di am problème mu xol, nga seetaan ko, détecté woo ko, mu màggaale ko, du gudd fan. Dund nag mu ngi ci loxoy borom bi, mais dañuy sabablu. Beneen bi mooy fexe ba xale yi bu ñuy jàngi ñu am jumtukaay yi war, ndax man amaana ba mën naa jënd fourniture, mais Samba Ndaw moom laa gën a yàpp, turam laay jël, amaana ba mënul jënd fourniture. Donc faaw maire bi pour équilibrer, corriger les inégalités sociales, maanaam fexe ba yemale ñëpp, faaw maire bi di dooleel école yi pour xool ñi amul ñu mottali leen. Beneen bi mooy xool ci wàllu suuxat chaque jour doomu aadama, jigéen ñi, incha Allahu rabbi. Neexaluma leen de, xam ngeen ne neexaluma leen, dëgg rek laa leen wax. Nuñ leen jàppale ba ngeen mënal seen bopp ci micro jardinage, si defar cere, caakri, araw. Li ñuy tuuri ji ci mango ci Sénégal dafa bari, faaw ñu koy jël di ko confiture. Kaani gi du ma lekk kaani, mais faaw ñuy gowaanaa nag, n'est-ce pas Kumbalaay? Beneen bi mooy ñu jàngal leen noo leen mën a yore seen alal ak li ngeen liggéey, parce que nag nga jëndee 500 000, jaayee 1 million, nga ne ah man nag millionnaire laa. Doo millionnaire de, 500 000 mooy bénéfice bi. War nga nag jël 500 000, beneen bi jël 200 000, yokkaat ci sa capital mu gën a yokk, ndax nga gën a am doole ci sa liggéey. Loolu ñëpp faaw ñu jàngal leen ko, li ngeen war a denc, li ngeen war a yokk ci seen koomu liggéey ak li ngeen war a dundee. Donc loolu namm leen jàppale leen ci pour ngeen mën ko kii. Xale jigéen ñi nag daanaka ñoo gën a sonn. Ku xool beneen boor bi, tudduma tur nag, jigéen ñi dañuy dox ba seen dàll yi pënd, nga gis leen ñu découragé. Booñ la rombee sax Dañuy am kersa sëgg di la tàccu naan la affaire bi yow la. Sant Yàlla rek. Ah, loolu de laa dégg sànq. Ñu ngi sol ndeysaan boppu fas bi ñu war a gas suul naan ma affaire bi yow la. Waaye xam naa sourire bee leen jéem, sourire bee leen daaneel rek. Xale jigéen ñi namm nañ leen jàngal ñaw ndax ëllëg ngeen mën a demal seen bopp. Di ma ñëwal ci yu baax yi, n'est-ce pas Ndeye Sow? Ngeen ñëw ci restauration, mbaxalu Saalum laay wër. Xale yi jigéen ñi mënatuñ ko togg, n'est-ce pas Fadié? Ah, xale yi jigéen ñi cere mbuum, ah, mbuumam caxat, loolu xale yi xamuñu ko, moo baax ci coono. Ak ay gâteau pour ndékki, gâteau yoo xam ne lu ñu bayee ci dëkk bi la, dugub, mboq ak yooyu, faaw ñu jàngal leen ko ndax ngeen koy mën a teral ak seeni jëkkër, mën na nag demal seen bopp di ko defar di ko jaay. Beneen bi mooy da ngay gis ci dëkk saa su ne ñoo xam ne mënuñu demal seen bopp te amuñu liggéey. Ñooñu naka lañ leen fas yéene jàppale? Jigéen boo gis mu ngi daw ci sëyam, jigéen boo gis mu ngi dawal njaboot, waaye amul ku ko jox. Lu mu am def na ko ci njaboot gi. Yàlla boo dajeek sa borom kër, Yàlla natu ko mu tawat, ngay dem hôpital di ñëw. Xam ngeen loolu metti na. Nga gis ci jigéen nag yu mel noonu, nga war leen dooleel. Li ñu nama def ci ñoom mooy fexe ba ñuy mënal seen bopp pour ñu garder seen dignité, parce que mënoo dëkk di ñaan. Boo dëkkee di ñaan, nit ñi dañuy dem ba dañ lay jéppi, te loolu dara jar ko ci àdduna. Day dellu ci li ma waxoon sànq, dignité nit ki da nga koy jàppale mu téye ko, liberté am da nga koy jàppale mu téye ko. Man de ngeen jéggal ma, gis naa bés dégg guddi damay dox, jigéen bu ñëw di diis nit boppam, mu nekk xanaa ñu am nu ñu def. Xam ngeen loolu ñaaw na, te luñ war a ñun ñoo war a aar suñuy jigéen, ñoo war a aar jigéen ñi, ñun ñiy wëy politique ñoo war a aar askan bi ba duñu dugg ci lu ñu warul dugg. Am na yu ñaaw yu xew ci dëkk bi ndax jigéen ñu mënul seen bopp, te ñoom ñu ngay jooy di daw di xalaat nu ñuy terale seen jëkkër, nu ñuy njoree seen njaboot, nu ñuy terale seen i waajur. Moo tax nag gàcce ngaalaama yéen ñi am seen dignité taxaw, tàccu leen seen bopp. Beneen bi, da ngay gis ay xale dem ba am xam-xam walla am xarañte ci tabax dara. Mam Sali, ku ci mel ni yow, sa cere baax na, laalo bi ëppul te xajamul. Xam nga loolu li ñu ci amal solo mooy nu ñuy fexe ba ëllëg mu nekk entreprise comme fa nga nekkoon di gën a yokk sa xam-xam, nu ñuy fexe ba jàppale la si pour nga gën a mënal sa bopp. Loolu it bëgg nañu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi, ñu taxawal fa li ñuy wax couveuse d'entreprise. Dafa mel ni rek dañuy ubbi biir dugal ci dara pour mu màgg. Xam ngeen couveuse, xale bu judd te matagul da nga koy dugal ci couveuse. Ñun nag lu ñu mel la ñu nam a def, mais pour lan? Jàppale Mame Saly mu demal boppam, mënal boppam, nga jàngal ko naka la ak nan la ak fooy ute koom. Parce que financement nit ñi dañuy jàpp ne mooy affaire bi, du affaire bi. Man amoon naa entreprise buy jaay ginaar, limon ak yëpp, mais politique bi moo tax mu suux. Mais 10,000 laa ko démarré, dem na ba macha Allah am ci ay millions. Donc pour wan leen ne du xaalis rek, du 1 million moo lay permettre. Awa, ñaata nga démarré sa projet? 5000 francs la démarré te macha Allah. Xam ngeen loolu am na solo. La jeunesse de Nangagne, maa ngi leen di nuyu, le responsable des jeunes Alou Ablaye, maa ngi lay ziar. Nëngaañ dinaa ci ñëw ci kanam parce que am na projet bu am solo boo leen taxawal te loolu dinañ ci wax incha Allah. Beneen bi mooy ak su xalikub dëkk du saaginte. Kan laa gën a yàpp fii sax? Bon, du saaginte maire bi fi newoon te ñu war ko dégager li muy def. Élection ba élection nga génn alal di jox nit ki, kër goo dugg jox 10 000, loolu amul njariñ. Loolu defarul koomu dëkk, day yàq koomu dëkk, parce que nit ñi dañ koy lekk rek. Te xaalis da nga ko war a utiliser comme outil, comme jumtukaay bu la war a jurlaatal xaalis. Donc ñun li ñu bëgg mooy teg béréb boo xam ne day suuxat koom-koomu dëkk bi. Maanaam nga bëgg a leb, ñu lebal la. Su ma yaay roxee Sagna ne day defar jus locaux, soxla 200 000, ñu lebal ko 200 000, mu remboursé 212 000. Loolu day gën a yokk Taxawaayu jigéen ñi ci dëkk bi da leen di may ngeen demal seen bopp te doo leen dépendre ci kenn. Parce que boo demee ci banque yi, leb 200 000 la, fay 250 000 wala 260 000. Ñun li ñu leen proposé mooy leb 200 000, fay 210 000, 212 000 maximum. Ndax bénéfice beneen bi, boo ko fayee intérêt, looy yóbbu kër ga, looy sañsee, looy toggee sa coof yu baax, ceebu jën yu weex, bëgg a suul, et cetera et consort, doo ko def. Donc pour vous dire que yooyu dafa am solo, te pour suqali dëkk faaw nga liggéey, li tubaab di wax production, faaw ngay produire. Booy produire da ngay utiliser alal, te da ngay soxla ay loxo. Loxo yooyu da nga leen di fay. Boo paree nga jaay, ñi lay jaayal da nga leen di fay, nga am sa bénéfice dugal ci dëkk bi. Te loolu it day arranger suñu mbokk mool yi. Ci naka mooy bu ñu bëggee jënd moteur gaal 2 millions, nga lebal leen 2 millions, ñu fay 2 millions ak 120 000, moo gën ñuy leb 2 millions fay 2 millions 800. Dafa metti. Mooy permettre jigéen bi nekk mareyeur leb 1 million ci ñun, delloo ñu 1 million 50 mille. Dañu amagul partenaire yu dëgër, mais ñi ñu amal ñu ngi leen di waxtaan ak ñoom ne bu ñu Yàlla dénkee nañ ko gën a wàññi sax. Boo lebee 1 million fay 1 million 20 mille, nga xam ne boo lebee 100 000 fay 102 000 francs. Waaye nag loolu li ci am solo it mooy am na beneen pàcc ci askan wi boo xam ne amuñ ñu leen dimbali, mooy wëy laago yi. Kenn faalew leen, kenn lijjantiw leen, kenn dimbaliw leen. Ñun nag seen jàngoro ñoom ñoo ko gën a xam. Du ma leen ko waxal parce que bu ma leen ko waxalee saafaraal leen ko du am sens. Dañu namm bu ñu Yàlla dénkee ñu ànd ak képp kuy wéy laago ci Yoff, ñu jàppale la. Gisoo leen bëy benn wéy laago bu dëkk Yoff bu yalwaan di tàllal loxo. Kenn ku ci ne mu ngi dund lu metti ci biir këram, waaye mu ngi ko muñ. Donc loolu li ñëpp bokk ci nga leen mën a dimbale, ci nga leen mën a jàppale, macha Allah. Beneen bi toujours mooy lan la ñuy def ci programme bi ñu leen dégtal ci suqali doomu aadama yi, mooy fexe ba lépp luy banqaas bu nit di fajoo ci Yoff, jumtukaay ya fa nekk ñu gën ko yeesal, gën koy yëkkati, mu méngoog fi jamono toll ak fi feebar yi toll. Beneen bi mooy ñu fexe ba tabaxal Nord Foire ak Ouest Foire ay centre wala ay poste de santé amélioré pour aw ngeen mën a gis seen bopp ci wér gu yaramu Yoff, macha Allah. Loolu waa Nord Foire yéen a ngi yuuxu. Xoolal, Yàlla nañ dund bay inauguré, barke Nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ci ndimbalu borom bi, incha Allahu rabbi. Beneen bi mooy fexe ba fi ñuy jànge am ay jumtukaay yu bees yu wóor, lu ci mel ni mobilier scolaire. Da ngay dem école ñu ne la amuñu table banc, loolu metti na. Élèves yi toog à 3 à 4. Feebar bi rek war na ne def nañu erreur yu bari suñu système éducatif. Beneen bi mooy fexe ba école yi am ay photocopieuse ñuy demale seen bopp, am ay ordinateur. Vraiment ñu nekk nag ay enseignants nag 3.0. Ana Medoune Samb? Foo ne yëkkatil sa loxo waaye ma gis la. Wala Jàll Medoune Samb wala Jàll nekkuñu fi. Ah, y a pas un enseignant ici? Ah, benn voilà, sëñ Ablaye, xam nga jàngalekat yi amuñu sax ay jumtukaay. Loolu war nañ ko soppi nag, ngeen méngoog jamono, jox leen ay tablette yoo leen defee seeni cours, utal leen ay vidéo projecteur ci classe yi. Ah, mooy yoon. Ci loolu lañ bëgg a taxaw nag. Beneen bi mooy xale yi, ngeen jéggal ma de, di ngeen ma mere, waaye bu leen ma ko jàppee. Xale yu bari léegi ay nulaar lañ, xàmmeewuñu la ak laa. Non, dëgg la, dañuy waxante dëgg rek. Dañuy ah, da ngay gis étudiant taxaw ah naan le maison. Ah, xool leen rek, dëgg la wala dëgg? Ëllëgee mu ne la commune, mu ne la commune, fàtte ne commune jigéen la, laa la. Donc loolu li koy mën a suxat mooy ñu fexe ba école yi am ay bibliothèque, maanaam ay bërëb yu xale yi di liire, ba noppi nag ñu leen si accompagner, di leen ci tàggataat. Parce que SMS ak TikTok ak yooyu ñoo yàq xale yi léegi. Au lieu nga def je suis là, da ngay def suis là. Xale yi jigéen ñi, ngeen jégal ma ne bu leen meritaan. Au lieu ngeen ne bébé, ngeen ne bébé, bébé, ñaari b. Te bébé B la, E accent aigu, B accent aigu. Mais message yi léegi yàq na ko, ndax lan? Feeling.
Te loolu day répercuté wu ci langage bi, répercuté wu ci bind bi, et c'est extrêmement dangereux. Donc war nañ tàggataat ndaw ñi suñu jàngaat bind. Te loolu incha Allah dinañ ci def ay prix écriture, maanaam maire bi dañuy def prix sàngam, prix sàngam, pour gën a permettre xale yi ñu delluwaat ca cosaan la. Sama yaay, xam nga yow daawa def faute, ah la commune ak la commune mosoo ko jiwaat le, ah mosoo wax le pain ak la pain, musulam. Mais boo xoolee léegi say set am na ñu koy def par inadvertance, parce que les gens ne lisent plus. Dañu bëgg ñu tàmbaliwaat lecture ci école yi. Beneen bi, toujours ci wàllu suxali doomu aadama, bëgg nañu teg ay formation yoo xam ne dina permettre nit ñi mënal seen bopp. Tey da ngay tabax bâtiment R+10, macha Allah, mu mucc ayib, mais nga ñëw ci dëkk yi am ko am xaalis mel ni benn dóorkat rek bu tudd Kounkandé, lu mu am ñëw joxam maçon nii rek, maçon bi di tabax di làqu di dóor, ci tabax ba du baax. Benn ñaar, da ngay gis ay ndaw yu toll seen digg àdduna, ngeen jéggal ma, yàmbaa rek. Lu tax? Problème mu àdduna, amuñu fu ñu jëm, xamuñu lu ñuy def, ñu dugg ci loo xam ne jubul. Ñooñu dañ leen bëgg a jël ak seeni moroom yi tegu ci yoon wi, jàngal leen lépp loo xam ne dañ siy mënal seen bopp, muy électricien, plomberie, carreleur, plombier, et cetera. Loolu pour lan? Pour xale yu góor yi taxawaalu, ñu leen di fay, ñuy bokk ci ay écurie de lutte politique. Écurie de lutte politique, xam ngeen fi ma jëm. Ñuy jéem a sotti ndox ay nit, ñuy jéem a pomper ay nit, ñuy xotti. Xam nga ko am loo def dootal tooñ. Xam nga yéen tooñoo leen kenn, da ngeen a yaru, da ngeen a civilisé, da ngeen bëgg seen bopp. Teg ci nag man sañse. Beneen bi mooy fexe ba Nord Foire ak Ouest Foire ñu bañ a jéggaani ji si wàllu njàngale, parce que da ngay gis tey ku dëkk Nord Foire dox ba Dabaax, parce que clando amu fi. Waa ku xëy jóge kër tonton Sidi Bara dox ba Dabaax, sa kàttan day wàññeeku pour nga déglu sa maître. Donc loolu faaw ñu xoolal leen nu ñuy àndee ak ville de Dakar ak état du Sénégal, parce que Yoff it ci état la bokk. Nu ñuy fexe ba defaral leen ay banqaasu jàngukaay fii. Lii yëpp nag du ban maa ko wax de, askan wi la ñu àndal ak Nord Foire ak ñëpp, ñu ne ñu lii lañ bëgg. Dañ koy bind nag sabablu ci sottal bi nag Yàlla la, yal na Yàlla sottal. Beneen bi mooy, xam nga boo leen ma daan dégg ci proximité yi, damay naan wat gaal yéegoo balaa nga naan naam ne fa, balaa ngay defar dëkk bi defaral nit ñi. Est-ce que li ma wax si defar nit ñi jàngat ngeen ko? Est-ce que jub na? Est-ce que leer na? Dégguma leen de. Bu leerul wax leen, parce que lii ay nit rek ko defar. Leer na. Lan laa wax? Réciter ma leçon bi. Kuy réciter? Ara mën nga réciter li ma wax? Dama mel ni suivre de. Adja, mën nga réciter? Donc li ci am solo mooy bu ñu waxtaanee li ñuy defaree dëkk bi, li ñu bokk, li ñu moom, ñépp xam nu muy doxee, labaj bañ ci am, saytu di ci am, parce que loolu day aar ki jiite, ki ngeen dama jiital si naka. Damay résumer rek yeneen ñaari poñ yi. Gouvernance ouverte bi tax mu am solo, réeroo du am suñu biir. Waxtu bilan du jot ngeen mënaan leen bëy yi jaar na fii, non bëy yi fii la nekkoon, garabu koko gi non sampoon naa ko mais dafa dee. Waaw, du am. Ku am bilan da ngay def ni Barthélemy def vidéo wane li nga def, ñi ci teg si bët. Tàccul leen ma Barthélemy. Donc foofu gis ngeen ne Yoff dem nañ bay laaj maire bi bilan am, parce que déggoowul woon ak askanam, waxul askanam lan mooy seen jafe-jafe. Man de bu ñu demee ba yor jafe-jafe bu moom dinaa woote ne leen lii mooy sama jafe-jafe. Ci biir mbooloo mi, yaa sukkay yaa caane, nit dina jóg ne ma ah lii pexe baa ngi nii. Noonu la ñuy yore. Te it wërsëg suñu borom a ko yor. Xam ngeen nag, xama soppi wax ji, li ma bëgg a wax bu ma ko waxee dëkk bi day tas. Non, bàyyi leen ma noppi. Ndey bàyyi ma orienté waat ko. Su ma xëyee tabax kër, ñu ne ah moom day nekk na maire, mu ngay tabax, moom day nekk na maire. Man waxuma ba tey de, bu leen ma dugal. Nekk na maire, changé na oto, nu muy solo, nangam nangam.
Donc yow mi sa bopp bu lépp leeree da lay aar ba kenn du la tuumaal, ndax gor antanul ay tuuma. Donc bu ñu jógee ci gouvernance ouverte bi, tënkaat naa ko, développement humain bi mooy fexe ba nit ki mënal boppam. Dañuy dugg nag ci defar dëkk bi, taaral ko. Loolu lu ci gën a am solo mooy nañu fexe ba boo leen xëyee ngeen fier dëkk Yoff, ngeen yeewu sentir à l'aise ci dëkk bi, nekk ci seen olala. Ñoom Ilimaan Sembe duñ leen sonal di gaare n'importe où, borom oto yi ñuy baare trottoir yi, nit ñi di naan nii ci tali yi di boor di romb. Xam ngeen ne loolu Ilimaan jaaduwul de. Dinaa si joteeg yow nag, parce que dama bëgg nag am lu man am na lu mën na ma ci kanam, te incha Allah da ngeen bañ ma sulux, bàyyi ma arrière. Barthélémy Dias ndeysaan démb daf ma ne doom ndey oto bi dafa am doole. Ma ne ko ñuru na ko de, ndax yow da nga ànd ak doole ak suñu borom, Yàllaa la dooleel. Mu ne ma da ngay jafandu ndax candidat du daanu, waaye candidat du surux de. Donc wax nañ leen ne ci benn bi mooy fexe ba askan wi ñuy taaral seen dëkk, fexe ba askan wi si seen dëkk ñu mën ci tàggat seen yaram nu mu leen neexee, fa la neex daw jaar, def ay parcours sportif. Muy xëy ngeen di doxantu tante grâce di sol seen blouson, kenn du leen sotti ndox, ngeen di doxantu fii ba Jàmmalaay, jóge cité Jàmmalaay doxantu ba Elton ba dugg biir Yoff. Donc loolu day setal ab dëkk. Ñi tàmm seetaan film, xam ngeen boo leen xoolee États-Unis, ñi dañuy xëy daw ci biir dëkk bi. Donc loolu la ñu namm def ci Yoff. La nekk États-Unis ay nit a ko def, ñun de am nañ ay nopp, am nañ gémmiñ, ay bët, bakkan ak xel. Doole ji nag dañuy jëli ji mbër yi waa écurie de lutte ba, comme doole rek lañ mën, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi di yëkkati xeer yi di teg. Boobu it bëgg nañu yeesalaat la nga xamante ne it bokk na ci lépp luy banqaas boo xamante ne day taaral dëkk bi. Lu ci am solo lay doon, ndax wax dëgg Yàlla dëkk moom faaw mu am ay tali yu nit ñi di demee di dikk, faaw mu am ay pavage yuy taaral dëkk bi, parce que dëkk bi boo ko aménagé day sell sell goo xam ne da ngay suqali sax koomu dëkk bi, ndax ku defar ba mu rafet da ngay ubbi boutique ci sa buntu kër, nit ñi dañuy sawar a ñëw jënd, ndax di nga am foo gaare, dina rafet, dina am foo toog waxtaan, le temps nga jënd li ngay jënd. C'est extrêmement important. Donc liñ ci bëgg a def foofu, li ci njëkk mooy géej gi. Foofu damay tudd le doyen Ousmane Fall, di rendre hommage à une grande dame bu ma dajal bi may def proximité, muy laal yoon Sophie Diouf. Yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Jàmmalaay li ko dalee tefesu fële Tongoor océan ba Jàmmalaay bëri na ay problème. Suñu boor Yoff am na ndox mu salte bu fay dugg, loolu war na dakk. Nu muy dakke du yuuxu moo koy dakk, mbooloo mooy doole. Day dellu ca gouvernance locale ba, dellu ca ànd doon benn say pour régler suñuy problème. Du man maay régler seen problème de, da ngeen di jàpp, ñu jàpp, ñëpp jàpp, ñu jëm kanam. Donc loolu géej gi bëgg nañ ko yeesal, taaral ko fii ba cité Jàmmalaay. Te cité Jàmmalaay it war nañ xool lu ñuy ànde taxaw jàppale leen ci seen combat boobu, parce que am na ku bëgg a mairie Dakar, nee na nit ñi déglu leen ma bu baax, jox leen ma mairie Dakar, boo leen ma ko joxe kenn dootul tabax fii. Te yow këyit ya signé ñay tabax yaa ko bind. Kilifa ngeen jégal ma, day wax dëgg. Donc beneen bi, foo tourné tey bi ñu demee sang sul mbalit yaa ngi ci mbedd mi di xeeñ, ñu koy sànni ci suuf. Loolu est-ce que jaadu na si ñu am ay doom? Ndey Sow, loolu rafetul. Foo tourné ci Yoff y a des dépôts d'ordures sauvages, loolu du yoon, n'est-ce pas aji ndey? Magie ba ngi nii, bu ñu waxee littoral dama la gisul woon de, mais bu ñu waxul, bu ñu waxee littoral te tudduñ ko, wax mbalit te tudduñ ko, tuddoo kenn ci Yoff, parce que gor la te mu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib pour taaral tefesu Yoff ak biir géej Yoff. Tàccu leen ma machine. Donc nama nañu def ay bac à ordure, maanaam fu ñuy ay polli mbalit yu mag yu ñuy teg ba noppi nag askan wi kenn ku ci ne suñu jigéen ñi dañuy gis ndeysaan fajar gi ñuy tuuru ji ay siyo yu tojot la ñuy yor, mais ñu jàppale leen ngeen am poubelle pour lan taaral dëkk bi, setal dëkk bi. Te loolu day dellu Ci dundinu doomu aadama yi. Man de du ma nangu sama buntu kër salte. Samay maam, maa ngi fàttaliku ma doon lu gone ëttëb cawen bu xëyee ndeasu ku nekk da nga daan bale mu set. Loolu dañ ci war a dellu. Bu ñëpp balee seen buntu kër, doo jël 600 jigéen wala 400 jigéen di leen baleloo mbedd mi, ñuy socc, di sonn, di loof, di sëxët. Est-ce que xam nañ conséquences yi leen ciy dale ji? Gëm naa ne Yàlla mi ma wéeru du ma surux. Dalalal sa xel yaay booy, surux moom du am incha allah. Beneen bi mooy bëgg nañu si taaral dëkk bi, ñu tàmbalee ko ci école yi tamit, fexe ba gàncax delluwaat ci école yi. Man de bi ma nekkee xale doon jàng présentation de Marie, dañ daan bay ay chou-fleur, ay carottes, ay tomates laitue, ay astafurlah, ay tomate farcie mooy bu rëy bi, tomate ak laitue ak ay betterave dañ ko daan bay. Loolu day jàngal nit ki une alimentation saine. Te boobu ba tey dafa bokk ci programme école verte, ba noppi ñu jagle école bi gën a set ab prix. Donc loolu lu ñu amal solo la, te gàncax dafay dimbali doomu aadama ci wér-gu-yaramam. Donc faaw ñu delloowaat suuf si lu mu moom. Tabax nañu lépp, béton nañu fi yëpp, waaye néew na ay garab yu fi am. Bëgg naa fekk 5 at 2027 bu ñuy def bilan ñëw fii di ko présenté, fii yëpp doon ay garab. Da ngay bàyyi foo xam ne oto yi dinañ mën a garer si diggante bi, mu am une distance au moins de 2 mètres, ñu mën a taaral fépp. Loolu nag namb nañ ko def ci école yi. Beneen bi nag mooy parc VDN bi gudd na gudd boo xam ne am na emprise boo xam ne su ma jumul Ageroute Ibrahima, n'est-ce pas, moo ko géré. Nama nañu waxtaan ak ñoom, ñu xool nu ñuy aménager ay parking ci li ko tàllal yëpp ci VDN bi. Xam ngeen lu tax? Pour la sécurité des enfants. Amit oto yi fu ñuy gaare di fay, parce que nag gaare fu la neex. Elimane, d'accord nga li may wax wala d'accord? Boo gaaree sa oto weer wi, Elimane, fayal 25 000, yàqu ci dara, 1000 francs par jour la, di nga créer emploi ba noppi di nga yeesal sa cadre de vie. C'est extrêmement important. Beneen bi mooy organiser ay luuma. Waaye luuma yi ñun niñ ko xalaate mooy jigéen yiy produire ci Yoff di am xarañte defar cere, defar neb-neb, paqueté ko, defar yu baax yi daal, ah, paqueté ko ba mu rafet, ñu am fu ñu leen ubbil benn yoon ci semaine bi, ñu ñëw wane seen manin. Ñiy defar batik ñëw jaay, loo mën a defar ñëw jaay, ak ñeneen nit ñu invité leen ñu ñëw, mu nekk des rendez-vous d'échange commerciaux yoo xam ne day am entre waa Yoff ak waa Yoff ak waa Yoff ak ñi nekk ci biti. Donc loolu aussi pour lan la? Akara ju neex ji gaa yi di defar, mu am na fu ñu koy def di ko waree. Mbayee ni moom xam naa ne dineen ma mere, parce que ci biir marché yi dafa war a am foo xam ne c'est pour la dégustation. Tànn gracé ceeb bu jën ba du ma ko mas a fàtte. Donc loolu dafa baax ci luy dundal dëkk ak luy jëmale ab dëkk kanam. Dëkk dañ koy jaay, mën nañ am fu ñuy jaayee jën, kenn jóge fële xam ne mercredi bu jot waa jaaykatu jën yi fii lañ mu ñëw jënd jën. Donc loolu boo defaree jardin, defar ko à usage économique aussi, muy mën a dalal ñiy jënd ak jaay pour vraiment mën a gën a yëkkati turu Yoff ca kanam, man permettre koomu dëkk bi di jëm kanam. Parce que boo jëlee xaalis di dugal ci dëkk bi, di génne alal, di defar fii di ko jaay, koom day dugg, lu am solo la. Donc beneen bi mooy fexe ba cité Jàmmalaay et consort ñu def fa ay pavé, def fa ay fu ñuy fowe, fu xale yi di fowe. Parce que nag ku jàng bu baax, sa yaay dina la may samedi ak dimanche nga dem jardin, dem acheter des biscuits, n'est-ce pas, jënd bonbon, jënd bisaab, ñu defaral ak tàngal meew ay ak lan sax, tàngal meew sax amatul léegi, ay mburaake, ah, yooyu yëpp bëgg nañ ko def ci fi ñuy fowe, def fa loo xam ne ay ngato koko yooyu xam ngeen amatul, te ñun dañ ko namm, bëgg suñuy doom xam ko, fu ñu jaay ay uul, ay danka, ay sëddeem, xam ngeen yooyu amatul. Mais bërëb yii nii yi ñuy def booru Jàmmalaay, cité Jàmmalaay, bëgg nañ fa def yu mel noonu, nga xam ne nit ñi mën nañ fa fo, mais mën nañ fa am koom. Donc loolu aussi lu si am solo la. Am na aussi prévoir nañ fa ay kiosque ñoom te ne dañ fay teg ay journaux, boo xëyee bu la neexee ñëw toog liir xam li xew. Waa Yoff nag Dañ bëgg ñëpp nekk ay nandite, ah wala boog dëgg la am du dëgg? Li ñu leen di proposé nag, dama bëgg ngeen déglu ñu, yéen a may déglu, yéen ngi suivre, neex na la wala neexu leen? Li ñuy def ak yéen, dañu bëgg li ci ëpp solo ñuy liggéey, mais di féexal xol yi. Dafa am solo. Nit man bëgg naa liggéey de, mais saa saa may ma rocceeku de, mënu si ñàkk, mënu si ñàkk. Mais nag balaa fo day fekk nga liggéey ba pare, te mooy li ma dëkk, li ma tënk ci point 1 bi ak 2 bi, macha Allah. Beneen bi wax naa ko sànq, mooy fu xale yi di fowe, mënul ñàkk ci dëkk. Donc beneen bi it mooy Cité Jàmmalaay, boo bàyyee tefes gi, Masamba day ñëw dagg dëkk, Mademba dagg dëkk, parce que ñëpp a bëgg dëkk booru géej. Waaye lu ñu moom, yéen a ma ne benn ab nen buñ ko amee umu xeer yi, kenn du ko omelette, dañ koy mayonnaise, xoolal di diw ci mburu mi. Donc nag plage Jàmmalaay dañ ko war a mayonnaise, ñëpp gi ci seen bopp. Ci naka defar fa un parcours sportif, def fa ay aire sportif, fu am ay terrain de foot, beach soccer. Sénégal suy yóbbu équipe nationale, doomi Yoff ñoo fay dem. Donc nag war nañ leen may jumtukaay yoo xam ne à partir de partenaires, n'est-ce pas Mansour Seck? Mansour Seck, à partir de partenaires yoo xam ne war nañ mën a ñëw defar, ñu koy exploiter ndoo ak mairie bi, ba pare créer ay emploi yu leen di jural koom. Beneen bi ba tey mooy nu ñuy fexe ba yeesale dëkk bi. Xam ngeen am na lu ñuy oowee économie circulaire wala économie verte, maanaam mouchoir bi nga jël ñandu wala bouteille bi nga sànni, doo ko sànni, déedéet, da nga koy jël nga defaraat ko, dugalaat ko ci beneen format, mu dugg ci biir dëkk bi. Am na ñuy defar saak yoo xam ne saako pomme de terre jeex lañ koy defaree, maanaam dootoo sànni, da ngay tas xool li nga mën a jël nga jël ko, li nga mënul jël na nga soog a seeyal. Loolu ku dem géej gis ne butitu jën yi, boppu jën yi dañ koy sànni, mu tilimal tefes gi. Loolu jumbo bi ñuy bañ, boo leen jëlee loolu mën ngeen si defar seen jumbo bopp bu naturel. Donc loolu it nekkatul lu ñuy sànni muy yàq dëkk bi. Loolu it namm nañ ko def ak yéen. Beneen bi wax naa ko sànq, mooy fexe ba dëkk bi yépp naat, ñu jëmbat ay garab fépp, nga xam ne foo dem dox tuuti di nga am foo wéeru kerlu. Donc loolu lu mënul ñàkk la, parce que dañu namm def de Yoff une commune verte. Am na mbóot nag bu nekk ci biir boo xam ne bés bu ñu Yàlla dénkee ngeen di soog a xam njariñ loolu noonu, te Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, incha Allahu rabbi. Léegi nag bëgg nañu def ak État du Sénégal ak ville de Dakar. Xam nga seytaane waxul dëgg, mais yàq na xel. Am na ñu ne bu ñu Yàlla dénkee du ñu mën a liggéey parce que ànduñu ak état. État la ñu àndal, mais ànduñu ak régime bu président Macky Sall. Ñaar la, état ñun ñëpp la, mooy police, gendarmerie, armée, service financier yi, services fiscaux yi, lépp boo ko dajalee ñun ñoo ko moom. Barthélémy Dias, n'est-ce pas, moom lañ fal meilleur maire du Sénégal. Xam ngeen àndul ak état, dafa ñëw ak Ablaye Wade mu metti, mu bàccante ak moom, ñëw ak Macky Sall mu metti, mu jàmmarloo ak moom. Waa léegi nu mu jaar ba nekk meilleur maire du Sénégal? Liggéey. Donc mbir mi c'est pas parce que ànd ak état wala ànd ak régime bi fi nekk mënoo liggéey. Donc bàyyi leen xel ci loolu bu baax, ndax am na ñuy wër di ko wax waaw te du dëgg. Maire yi ñëpp la fi nekkal, ñëpp ko moom. Donc namm nañu ànd ak état bi ak ville de Dakar pour defar tali yum yum bi te mu génne fële ca kaw, génne Don Bosco, war nañ ko tali. Maire Yoff mënu ko, na leer léegi. Waa Nord Foire laay waxal de, balaa ñu naan ñëw naa fi digge naa diggewu ma. Maire Yoff mënu ko. Dans le cadre de la gouvernance ouverte, dañuy ànd ak yéen ak seen conseil de quartier, waa Yoff jàppale leen, ñu dem ville de Dakar wala état du Sénégal, ñu dem xeexi ji ko. Te doyen Ablaye Samb mi toog dina bokk ci conseil de ville bu Dakar. Donc dinañu am ku ñu fa taxawal pour jàppale ñu si pour mbir mi gën a baax. Bul def nag ni waa ji ñu def la conseiller mosoo ñëw ba noppi naan da nga bëgg Dakar ba muy fuqati say rango ñu bët, ay dóor la yooyu moom baaxul. Merci beaucoup. Donc beneen bi, bëgg nañu pavé. Foo tourné ñu ne la pavage lañ bëgg. Ami, xam naa ne amoo dàll yu baax, boutique Ndakaaru yi jeexal nga leen ndax yi daal la ay la Gis naa carax yi nga sol ñaaw na. Loolu li koy faj nag mooy pavé. Te pavé nag dama bëgg ngeen tàcc waa Ndenaat. Ana ngeen? Waa Ndenaat ñu ngi pavel seen bopp. Donc ñun pavage bi ñu bëgg def, nañ ci bëgg ànd ak askan wi, askan wi defal ko seen bopp, ñun ñu gunge leen. Loolu mooy dëgg, parce que maire bi nag ñu waxante waat mënul pavé fépp. Xam nga bëgg a falu yaay du tax ma wax nit ñi ne leen Yàllaa ngi nii te gisuma ko. Dama koy yëg nag ci jëf yu baax yi may defal, mais gisuma ko. Donc foofu day am solo ñu pavé dëkk bi yëpp, pavage boo xam ne du yàq dëkk bi, da koy taaral ba noppi nag fépp fu inondation doon am, ndox mi bu ñëwee day nekk en pente, mën a dem jubal géej. Moo tax nag yow faaw ñu defaraat yenn parties yi ci dëkk bi, incha Allah. Bëgg nañu aussi def assainissement eaux usées ak eau pluviale. Ku romb Apexi 1 sa xol day jeex. Cité Adama Diop, Apexi 1, ñu ngi leen di massawu ci coono yi ngeen di dund 20 at a ngi nii. Ñu ngi massawu waa Daagu Daan. Daagu Daan barki démb xumb na. An waa Daagu Daan? Tàccu leen seen bopp. Daagu Daan booru jumaa ji ak almeeri Mbelaan, boo fay dem sa xol day jeex ndax ndox mu bon mi fay ball. Loolu di liggéeyu maire yi. Boo demee Tongoor, jafe-jafe ji ñu ngi leen di massawu coono ak ndenaat ci ndoxu taw yi. Foo dem metti na, waaye nag du compétence su maire yi, état bi la. Dañuy dem ànd ak ñoom pour liggéeyal leen ko. Bëgg nañu it yombalal leen branchement à l'égout ak canalisation yi pour ndoxu foofu kër yi di dem. Te loolu li koy mën a saafara du ñun, waaye dañuy ànd doon benn say dem utali ONAS ak état du Sénégal ñu jàppale ñu si. Parce que lii yëpp li tax mu mën a ne mooy état bi at mu jot day organiser CRD, appelu Seydina Limaamu alayhi salaam. Loolu béréb la boo xam ne lépp lu Yoff soxla ci jumtukaay dañ koy wax état bi ak ville, ñoom ñu jël engagement def ko. Parce que nag état lu mu rëy rëy rëy, ville de Dakar lu mu am am doole, mu ngi bàyyi xel sëriñ bi ak njabootu sëriñ bi. Donc loolu bunta la bu ñu mën a jaar pour régler beaucoup de problèmes à Nord Foire, à Ouest Foire, parce que appel bi aw moomatuñu ko de. Waa Nord Foire dañuy appel ba mu xumb.
Bâche yi fii lay ëppee sax.
Bâche fii lay ëppee, laa ilaaha illallaah bi di jolli fii yëpp.
Alignement bi rek, chaque année dañ fi bâche pour appel.
Wallaay gis ngeen.
Mbedd mi rek chaque année dañ fi appel.
Donc nag lépp lu ñuy defaat CRD, parce que CRD maire day toog, donc war na maire bi muy taxawu askan wi ci CRD yi, mais suñu maire mësul dem CRD. Beneen bi mooy bëgg nañu aménager terrain BCEAO Nord Foire. Foofu nag bëgg nañ fa def centre de santé bi ñu doon wax, fa lañ ko bëgg a def. Bëgg nañ fa def bibliothèque, maison des jeunes, SEDAF, femmes yi fu femmes yi di gëstoo di jàng pour liggéeyal mënal seen bopp. Donc loolu aussi bu ñu koy def it dañ ciy sàkku taxawaayu état du Sénégal. Bëgg nañ def ci muru école japonaise foo xam ne oto yi dañ fay gaare. Elimane Sembène 34 bi day gaare nu mu ko neexee, dañ leen bëgg defal parking ngeen fay gaare, oto yi dëkk Nord Foire it di fa gaare. Buñ koy def day am jullikaay bu fa am, amaale fu ñuy yeesloo njàpp ak fu ñuy toilette daal yu fa am ak ay garab gàncax. Beneen bi wax naa ko sànq mooy SEDAF bi pour jigéen ñi ngeen am foo leen di jànge métier ci transformation produits locaux yi. Yoff nag dafa am brigade de gendarmerie de proximité, mais amuñu fu ñu leen yóbbu, seen oto la ñuy yor di wër rek. Donc loolu lu ñu war a saafara la, te bëgg nañ mu jege zone bii di zone Ouest Foire, Nord Foire, incha Allah rabbi. Beneen bi nag mooy suñu wàll cosaan ak suñu aada ak li ñu maam yi bàyyi ak sport bi. Sport chaque jour day ñëwaat parce que ci wér gu yaramu doomu aadama la bokk, ba noppi nag bokk ci li nga xamante ne nag moom la ñu war a mën a jàppale. Donc ameel li ñu bëgg mooy cosaanu Yoff ñu gën ko fësal, parce que Yoff dafa am histoire culturelle mu jiitu l'histoire religieuse. Dafa am histoire culturelle, histoire culturelle soog a ñëw, parce que maam yi fi lañ nekkoon ànd ak ñoom daal suñu maam ñeneen ñi ñu dul gis, am ay béréb yu fi nekk ci Yoff yu ñu war a sàmm. Donc loolu dañ ko war a jaay nit ki xam ko. Beneen bi mooy fexe ba ci wàllu sport it, fexe ba nit ki waa bii de moom a gënal ndax bët yi moom mu ngi commencé xonq, mu ngi commencé metti. Beneen bi mooy fexe ba ñuy sport, bu dee mën nañ fay lampe bi de bu leen dérangé wul wala caméra bi. Ok, merci beaucoup.
Ku nekk nag dañ la war a may nga liggéey sa liggéey. Bu mettee ñun ñi bëgg a jiitu ñu muñ ko. Beneen bi mooy ñu fexe ba sport bi nit ñi di ko def ci anam yi mu gën a selle. Beneen bi mooy taxawu këru diine yi fi nekk. Ñëpp xam nañ ne Yoff ku ko tudd yaa ngi xalaat Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Donc war nañ taxawu communauté bu baax a baax a baax a baax, ndax at mu jot askanu Sénégal yëpp a fiy daje. Muy suma waa kër maam tu borom Touba, suma waa kër maam El Hadj Malick, ñëpp dañuy ñëw saafonte ak ñoom. Même waa kër Jésus Christ dañuy ñëw bokk ak ñun appel bi. Donc na ma ne ñu ànd ak ñoom, duñ leen wax ne li leen leen defal, dañuy ànd ak ñoom ci plan d'investissement communal bi ñuy def, ñu wax ñu lan lañ bëgg, ñu dugal ko ci programme bi, ñu mën a avancer ak ñoom. Donc foofu li ñu fay def mooy fexe ba saytu li fi Yoff amoon. Tata bi fi newoon mooy li maam yi defoon comme mur mu ñuy aar. Am na fu ñu mag ñi wan ne fii ci la bokkoon, dañuy dem def fa ab maanaam banque ab kii ab tableau wane ne fii lii moo fi amoon, ñu jëm ko dessiner ndax nit ñi fàttale ko. Boo demee ëttëb Baye Mbaye Sarr Saareen, foofu moo doon kër gu mag gi, moo doon këru cosaan xalifa bi. Bëgg nañu fa def tableau, xool naka la meloon, ñu dessiner ko ci tableau, xamal nit ñi ne lii moo fi nekkoon. Ñu dem suus ga ak fépp lu ne wàllu cosaan ak aada, ñu wax leen ne lii fu ne lii moo fi nekkoon. Nord Foire moo nekkoon toolu Yoff, Nord Foire moo doon toolu Yoff. Ñu fexe ba am tableau bu wane ne fii toolu Yoff la tuddoon, pour fàttaliku démb, ndax ku fàttalikul démb ah doo dem. Fexe it ba Yoff nekk dëkk boo xam ne nit ñi dañuy jóge ci biti di saytu ji li fi ne ci wàllu cosaan ak aada ak wàllu diine, ndax xabru bi macha allah taaru na te alhamdulilahi rabbil alamin. Njëwit boo fa demee war nañ fa taxawal loo xam ne dinañ xam ne fii kat lii moo taxoon ñu taxawal ko incha allah. Bëgg nañ ñu ci loolu suqali sport bi ci école yi, taxawu ASC yi ak taxawu renaissance sportive bu Yoff. Ñi doon wax Seydi amul programme sportif, programme baa ngi nii, mais nag du maa koy def, ñun ak ASC yi ak RS Yoff. Suba bu ngañ dooy ñëwee ne dama bëgg a nekk RS Yoff parce que damay politique, maa koy njëkk a xeex. Nañu bàyyi RS Yoff ak ñi moom sport, loolu mooy dëgg. Beneen bi mooy fexe ba fawu xelaat yi lu mel ni Scrabble, damier ak yooyu ñu gën ko suxali pour nag wax dëgg Yàlla féexal xol yi, di daje ci ay béréb di sottante xalaat, loolu lu baax la ci dëkk. Beneen bi mooy wax naa ko sànq, fexe ba mag ñi di sport. Yaa su kay faaw mu utal la jogging, Yàlla rekk ci mën dara, mais jogging moom faaw nga am ko. Xoolal boo ko bañee kalaame kalaame ko ne ko bëgguma, comme ça doo am, mais faaw mu utal la ko. Beneen bi mooy ci wàllu sport, fexe ba suuxat lii di fay. Yoff dëkku faykat la, faaw ñu gën a jàngal xale ñu mën fay, ndax ñu bokk ci ñi am raaya ci dëkk bi. Donc loolu it bëgg nañ ko def yi nga xamante ne xale yi am nañ ci ak xarañte comme basket. Donc ci partie bi nii liñ ciy proposé comme équipement mooy ak projet yi ñuy def mooy fexe ba Yoff am këru cosaan, maanaam une maison de la culture. Képp kuy yëngu ci cosaan, képp kuy yëngu ci culture, nga mën fa gis sa bopp, am fooy daje, am fooy defe say activité. Foofu it incha allah bu ñu Yàlla mayee xéwal. Ana rappeurs yi fii? Rappeur amu fi. Tur bi naka la? MC Bac. Ñu defal la maison de la culture urbaine ak studio booy defee say enregistrement. Xanaa nag boobaa awalaay di ngeen ma enregistré na pa Ndey Sin, Ndey Sin Malick, Malick yi Gamou Diagne, macha allah. Donc boobu aussi bëgg nañu fi frigo nekk, bu ñu ko Yàlla dimbalee ñu tabax fa un écomusée Seydina Limamou Laye alayhi salaam pour suuxataat patrimoine am li mu fi bàyyi ak patrimoine u Yoff incha allahu rabbi. Bëgg nañu foofu it, wax naa ko sànq, fexe ba yeesal bibliothèque yi nekk ci commune bi, maanaam Boussi, bibliothèque Ousmane Sembène, ñu gën leen dooleel, def bibliothèque Nord Foire, def ko Ouest Foire pour gën a promouvoir la lecture. Beneen bi it mooy fexe ba, wax naa ko sànq ci équipement yi ñuy def, taxawal benn terrain de beach soccer fële ca cité Diamalaye incha allah, defit benn piscine. Xam naa gars yi dañuy ree nañ ne booy bi dafa tux wala dafa dof, mais piscine mën nga ko def ci booru géej, ndoxu géej bi moo koy alimenté, te loolu pour jàngale xale yu fay la balaa ñuy dem si géej gi di lab.
Da nga leen di jàngal ci tefes gi ba pare ñu man, incha Allah rabbi. Donc fii la ñuy ndar keppe mbir mi, di leen sant, di leen gërëm, te di leen wax ne lii yëpp ay yéene la, ay mbébét la. Yal na Yàlla mottali ko, yal na Yàlla jubal ko. Ñu ngi bëgg ngeen tàcc bu baax suñu doyen Sidi Bara bu baax a baax. Li ngeen gis muy jàll nag ay projet la yoo xam ne li lycée la war a nekk, CM d'excellence bu Nord Foire. Donc bëgg xam ngeen fii école bu ndaw la, donc bëgg nañ ko màggal. Donc projet bi moo nekk nii pour wax leen ne ñoom jiitu nañu si. Fii nag tableau publicité lay nekk, yéen a ngi koy gis, ki mel ni Kumbalaay nii, yéen a ngi koy seen. Pour lan la? Muy jur koom boo xam ne day yokk doole école bi. Waaw, ndax loo def it war nga ci xool noo ci amee koom pour autonomiser, maanaam may banqaas bi muy demal boppam. Gis ngeen bi terrain basket bi la bu Nord Foire ba tey, wute nag bi ñu romb sànq. Voilà, gis ngeen nu niñ ko taarale ak gàncax bi ko wër. Voilà, xam nga terrain basket bi moom 50 millions. Xam ngeen aaw audit faaw mu am. Bu ma déggee ne pavé neen Yoff 700 millions, ñun ville de Dakar ñu yeesal tali Ndakaaru à 2 milliards. Yow nga ne pavé nga sama buntu kër ak buntu kër Massamba ak Mademba, nga ne 700 millions. Gars yi, caaxaan baaxul. 1 million 200 mille moo doon defi terrain basket bi, ñu def ko 50 millions. Incha Allah yéen a ngi may dégg, li ngeen def dinañ ko saytu te dinañ ko wax waa Yoff, ndax alalu mbooloo kenn du ko fowee. Donc Ilimaan, arrêt 34 bi moo nekk nii, nii lañ ko namm def. Gis nga jullikaay baa ngi ne le, baa yaa ngi nii fu ñuy toll, bis baa ngi nii. Ilimaan, Yàlla nga doon un grand transporteur.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Yéen a ngi gis bëri bi. Waaw mbokk yi, xam naa dañ koy ndar képp fii ndax dama war a dem defi émission Sen TV pour wax ci programme bi. Donc incha Allahu rabbi dañuy bàyyi rek journaliste yi, bu ñu amee question ñu posé ko, ñu mën na nag bàyyi leen ngeen dem noppalu ji, ndax nag ku def lu rëy am lu rëy, te démb da ngeen def lu rëy, démb da ngeen def lu rëy. En tout cas maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu nag mbokk yi. Am na ñu jóge ba biir Ndakaaru sopp li ñuy def. Su ma tuddee soxna Fatou Laye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, sopp li ñuy def, ñëw jàpp ci li ñuy def. Donc loolu dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi fi toog, di nuyu waa Nord Foire. Loolu daal laa moon ci kàddu ñu bëgg a bokk ak yéen. Programme bi nag dinañ ko tënk ci nu mu gën a oyofee, jox leen ko ngeen koy partagé si WhatsApp yi, incha Allahu rabbi. Te incha Allahu rabbi dinañ ko def ci ay kayit balaa campagne bi jeex, ñu wasaare ko ci Yoff. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Waa kooku mooy leader.
Merci et félicitations. Fekke nañ lu mu bon bon ñetti élection, mais lii c'est la première fois ci histoire politique locale Yoff mu am un jeune courageux qui a le courage de ses idées.
Dafa war a jël parole.
Ñaan rek journaliste yi doon couvrir waa Média Info, ngeen may ma ma dem Sen TV, parce que ñu ngi may ne ñu ngi woote sànq ba tey ndax ñu ngi defar plateau bi. Donc mbenn yaag suñu kilifa Sidi Bara ak Ibrahima ak Aw, dénk nañ leen njaboot gi, ñu ngi uyu ji Sen TV, càmbar fa programme bi, ñëwaat ak yéen incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Allez, merci beaucoup encore.
Merci beaucoup, monsieur le maire. Na fi jóg. Na fi jóg. Nga xamee ni def na ko ak équipe bu mu àndal yépp, ñu ci nuyu au passage le doyen Fall, vraiment di rafetlu liggéey bi nga xamante ni def nañ ko. Lii nekk programme bu nga xamante ni yaakaar naa ni fépp fu ñu daagu taxaw waxtaan ak ñoom, yaakaar naa ne li ñu amoon day gën a dolleeku, ndax ñun li ñu am doy na, dal na suñu xel. Li ñu am xam nañ ni le 23 incha Allah formalité rek lay doon. Kon boog buñ ci yokkee lii dafay gën a neex. Donc macha Allah daal ñuy sant Yàlla rek di wax ni monsieur le maire dafa tënk ñetti point, quatre points ci programme bi. Benn bi ci jiitu, ah tonton Sidi Baré, mu di la gouvernance ouverte. Mu ni moom dafa nam lépp lépp li nga xamante ni moom la def ba ñëw ci nit ñi, fexe ba tàllal ñëpp loxo ni dama bëgg ngeen jàppale ma ñu àndandoo dem wuti ji mairie bi. Buñ ko amee fas yéene wut wane ginnaaw, daa fas yéene tàllalaat ñëpp loxo ni nañu àndandoo xool naka la ñuy liggéey dëkk bi, ndax du moom kese moo mën a liggéey dëkk bi, du moom kese moo mën a liggéey dëkk bi.
Donc bu ñu bëggee dëkk bi avancé, comme ni mu ko waxee, ñun ñëpp daf ñuy tàllal loxo te day ñaan nag su boobaa ñun ñëpp nañ ko wuyu si comme nuñ ko wuyoo nii ngir ñu àndandoo changer xar kanamu Yoff. Loolu la woote ci premier point bi, doyen. Deuxième point bi nag, mu dem ci développement personnel. Dafa ni dafa namm defar nit ñi, dafa namm tàggat nit ñi, parce que dañu ni un corps sain dans un esprit sain. Dafa bëgg tàggat nit ñi ci xam-xam, waaye it dafa bëgg toppatoo nit ñi ci seen wàllu wërgu-yaram, ba suñu doom yi jànge école sax fa ñuy jànge, nammal na leen ci defal ay bërëb yu nga xamante ne dinañu saytu seen wërgu yaram, ndaxte kat boo wérul sax sàkku xam-xam du mën a demee noonu. Bëgg nañu sàmm suñu doom yi ca fa ñuy jànge, ci wàllu cadre ba nga xamante ni moom la ñuy jànge, mu nekk ay écoles yu set, ay écoles yu méngoo ak jamono, ñu am fa ay équipement yu nga xamante ni dina tax ba xale yi mën a jàng te waajur yi duñu sonn ci jëndum équipement. Lépp loo xam ni soxla nañ ko pour mu yombalal leen wutum xam-xam bi, yaakaar naa ni projet bi taxaw na ci te yal nañu Yàlla may ñu mottali ko ak jàmm ak salaam. Donc dem na ba ci biir aussi accompagnement bi nga xamante ni jigéen ñi mi ngi leen koy defal. Ah, ñu ciy tàllal loxo suñu jigéenu Nord Foire yi. Ah an donc jigéenu Nord Foire yi, ñu leen ciy tàllal loxo bu baax a baax, ndax xam nañ ni am nañ fi ay association yu am solo yu nga xamante ni très bien organisé, te ñun ci loolu la ñu sawar. Fu ñu fekk organisation am, ñu xool naka lañ leen di jàppalee ci wàllu gën leen a accompagner ba nga xamante ne la ñu nekk dinañ ci gën a am compétence, waaye it dinañu gën a xam ci yan orientation lañ leen di yóbbu ba ñu gën cee gis seen bopp, waaye it tegal leen bànqaas yi nga xamante ni moom mooy mën a tax projet bu ñu am ñu jàppale leen ci, teteel leen ko, gunge leen ba projet yi mën a taxaw, mën leen a jëriñ, mën a jëriñ seen i way, seen i njaboot, mën a jëriñ seen cité bii di Nord Foire, cité yii di Ouest Foire, cité yii di Diamalaye, Djily Mbaye ak biir Yoff yépp, parce que nag gis nañ ni Yoff en général ay jigéen ñu jàmbaare ñoom ñoo fi nekk. Waaye nag dama ne programme bi am na solo de, programme bi am na solo de, mais nag programme bi pour ñu réaliser ko dafa am nu ñu war a doxee ba keroog yegg ci le 23 incha Allah. Tànk yi nga xamante ni moom la ñu teg te ñëpp rafetlu ko, ndax li fi jaar démb dal na xel de, waaye du ñu arrêté, dañu koy wëyal di ko wëyal ba keroog vendredi incha Allah ñuy def suñu clôture bu rafet macha Allah. Waaye nag dafa am pàcc bu am solo boo xam ne foog ñu waxtaanee ko, mooy sécurisation des votes, ndax ñi ñu nekkal ku ne xam na ni seen fit yaa ngi rëf-rëfi, ku ne xam na ni nelawatuñu, ku ne xam na ni toogatuñu taxawatuñu, seen xalaat, seeni pexe, seen stratégie yëpp sàcc la, luubal, te ñun loolu duñ ko nangu. Ñun li ñu fas yéene mooy ànd ak yéen ñii ngeen nekk suñu ay représentant ci bureau de vote yi, tànn ci ñoo xamante ni ñooy dugg ci biir koñ yi, parce que nag il faut ñu am équipe boo xamante ni ay équipe sax laay wax, parce que koñ bu ne il faut ñu am fa des volontaires yoo xamante ni ñooy identifier nit ñi nga xamante ni ñoom la ñu war a dem génn ji ci seen kër di leen soññ, parce que nag duñu sonn de. Le 23 fajar la ñuy jóg di soññ nit ñi kër par kër, képp koo xamante ni soxla na sax ñu transporter la, yóbbu la, accompagner la ba nga dem accomplir ce devoir civique ba pare, dañ la koy defal. Te loolu dafay laaj ñun ñëpp ñu ànd ci ak pas-pas, am si taxawaay bu am solo boo xamante ni dinañu permettre képp koo xamante ni am na jafe-jafe dem ci zone bi nga xamante ni moom la war a dem voter ji, parce que bu ñu fàtte ni am na ñoo xamante ni dëkk nañu ba travaux ñu indi leen ni leen Nord Foire la ñu war a voter jee. Xam nga loolu sori na, ñooñu il faut ñu gunge leen, ñooñu il faut ñu taxawu leen, il faut que ñu dimbali leen ci ay moyens de transport yoo xamante ni dina mën di def navette bi di dem di jëli nit ñi nga xamante ni seen zone yi ñuy voté ak fi ñu dëkk dafa xaw a sorianto. Te loolu yëpp ci ay stratégie yoo xamante ne ñu ngi nekk di ci liggéey, ñu ngi nekk di ci waxtaan, te yéen ñëpp dañ leen ciy tàllal loxo, parce que dañu ni comme niñ ko sumbandoowee, bu si ku si nekk dugalee sa loxo, ñii toog ci bureau yi di saytu liggéey bi nu muy demee, ñii nekk mandataire nekk ci centre yi, ñii nekk ci alentour bi di xool di won ñi nga xamante ne xamuñu nan la ñuy voté, surtout ndaw ñi nga xam ne ñu ngi dooree voté, ñeneen ñi nag di wër ci quartier yi di génne nit ñi, ñenn ñi di assurer transport bi, pour que incha Allah Yoff du ñu bàyyi kenn, ñu fexe ba kenn ku si nekk jóg voté. Parce que nag dañoo wax ne démb suñu président Ousmane Sonko mi ngi koy wax, dafa ne élection locale en général taux de participation bi dafay faible, te ñun dañoo bëgg cette fois-ci ñu yéege taux bi Maanaam population yoffoise bi yëpp génn voté massivement, ñu am victoire bu nga xamante ni macha Allah, loo xamante ni musul am Yoff. Ñun loolu la ñu bëgg def, ndax suñu waa ji bu ñu koy daan, bëgguñu ko daan ay jël yu ñuy laam-laamee. Dañoo bëgg yëkkati ko ba ci kaw, yëkkati ko ba ci kaw, daal dee bàyyi bu tëb ci suuf.